مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله. مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله. حب نبي لإله سورا سعد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدت لنا علاه. محمد فرد يفوق تسنيا وفاخ جمعا والهدايا مغنيا. درجة المختار هب المرسلين باعتلاء درجات الرسل. كل نبي ورسول يتبعه خلف وسيلتي هو المتبع. أحمدنا الماهي ما مازا ولسوانا ساق من أساء لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. جماله يسبي فؤاد الرائي ونهجه يغني عن افترائي. جماله يسبي فؤاد الرائي ونهجه يغني عن افترائي. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لن نلاما. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لن نلاما. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لن نلاما. يسره خطي في كل سنة وخيره من خدمة المستحسنة. لم يخف كون المدح والحب إلى روضته والبيت زادا وإلى. لم يخف كون المدح والحب إلى روضته والبيت زادا وإلى. اليمن واليسر وخير سددي في خير ذكر قد أتى بالمدد. قد فاق كل ذكر ذكر الأحد المالك المكرم الملتهد. فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barki Borom Tuuba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan sunu Borom boole nu jéggal. Di dellu di yeesal sunu tuub, di ko jëmale ci sunu Borom, ci mbooleem sunuy rëcc-rëcc, ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Di ko ñaan li ñuy jéemantu ci aw yiw, mu bañ a xool sunu mànki ak sunu matadi ak sunu doyadi, waaye mu nangul nu ca nam tollu, bañ a xool sunuy ayib, waaye mu xool ngëneelam la fa moom te jaam ñi rekk tax, mu sëmbatal nu ci lu kawe sunu njort. Di dellu it di ko sant moom Yàlla sunu Boroom, ndax sunu yitte taxut ni ñu fekke woon daaw nu fekke ren, coobareem rekk la. Wér gin amit du sunu yitte, waaye ci mbaaxam rekk la. Sunum xel mu jaxasoo wutit ci mbaaxam la, waaye du sunu farloo. Moo nu may nu fekke woon nëgëni si daaw, may nu fekke ren, noo ngi ñaan nu fekke déwén, te fekkin wu ñëw gën a rafet, gën a ànd ak jàmm ak tawfiq ak sutura ak ndimbal. Di nuyu ak a siyaara Cheikh Seydil Muxtaar, Yàlla na sunu Borom fiq aw fanam te yokk ak wéram, te naalam ci lislaam lépp mu àggale ko ci na mu ko bëgge, te nu ànd kook moom ci gën ngaa rafetini anam. Di ko siyaare mbokkam mu baax moom mii wuy ji sunu Borom, Cheikh Mouhamadoul Bachir Baara, Yàlla na ko sunu Borom xaare aljanna te yokk leeram te taas ñu ci barkeem, ak bokk yi fi bàyyikoo yépp diggante daaw ak ren, ak bokki jullit yépp nag fu ñu mën a féete. Di dellu it nag di ndokkeel sunu sang ba bu baax, Maulana Cheikh Salih Mbacké. Ku ne xam na taxawaay bi mu amoon ci guddi gii, ndax xam na lan mooy guddi gi dëgg-dëgg. Ku ne xam na ni Serigne Touba ku fonkoon guddi gii la, moom it la daan dundal dundalin wu jéggi dayoo fa njaareem. Waaye bi mu fi bàyyi ko it daanañu ko dundal, waaye moom ni mu ko daan dundale néewaane nga gis ku koy dundale noonu, muy ku siiw ak ku ca ñàkk siiw. Ndax képp koo xamante ne Yàlla dogal na nga keppaaroo ci ronam, mbooleem daaraam yépp bernde yu mat sëkk la fa daan yóbbu, ñu di fanaanee dundal guddi gi ba asamaan set wecc. Yàlla na nu ko Yàlla fayal te tawfeexam sunu Borom sëmbal ko ci ak njabootam, ka ca bopp ba di Serigne Cheikh ak i rakam ak mbooleem jullit ñépp nag. Du ndokkeel kilifay diine yi ci réew mi yépp ci xew-xew bi, waaye di ndokkeel jullit ñépp ci xew-xew bii. Yàlla na nu Yàlla dimbali nag ba nga xam ne danañ bokk ci ñi nga xam ne danañ jiital seen xel ci li waral nu daje, ak li waral it ku ne di dugg oto dëkk ba mu am yaakaar mu di fa dem ngir Yàlla. Te nit ki lépp lu muy def ak xam daf caa war a jiitu, mooy tax mu mën caa jariñu. Mu bañ a nekk rek aada joo xamante ni dañ naan guddi gii ci la yonent bi gane àdduna, waaye gane gi àdduna ngir lan, ñëw ci kaw suuf ngir lan, dafa mat a bàyyi xel. Ba fépp fu ñu tànt ne dañ fay dundal guddi gi, guddi gii moo guddi yépp ay guddi lañ, waaye li ko wuutale guddi yi mooy kon ki ci feeñ. Kon ki ci feeñ lan moo tax mu wuutee guddi yi ci des lépp? Ngir ki ci feeñ mooy yërmande ji mu doon ci bindeef yi yépp, yërmande ji di yërmande zaahir ak yërmande baatin. Ndax ki ci feeñ am njàngaleem bépp daje bu ñu daje, kenn ku nekk war na koo settantal, war na koo bàyyi xel bu baax ci lépp lu mu nekk ak ci fépp fu mu nekk. Njàngaleem la ci jiitu mooy dellu ci Yàlla sunu Borom, ndax kenn ku nekk ci nun ñii fi toogkat, Yàllaa ko fi indi, moo ko fi bàyyeendi, moo ko fiy jële.
Te yett yooyu it kenn fekku ci Yàlla sunu borom. Kenn ku ci nekk it la nga am ak na nga mel ak la nga xam coobaree sunu borom la. Coobaree kenn nit dugg ci biir loolu yi. Waaye nag nu war a am xel muy xalam bu baax kenn ku nekk noonu coobaree sunu borom jooji yi, ndax lu mat a bàyyi xel la nag. Ndax nun ñi fi teew kat bu sooboon sunu borom ci coobareem mënoon nañoo ne ci leneen. Bind gi ñu bind rek ñuy ay doomu aadama bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, coobareem la, kenn deful ko ci boppam ci nun ñi fi teew. Kenn it gënewut moroom ma ci lu toll ni dee dee we ci lu dul coobaree sunu borom. Du ci genn anam nag, du ci am-am, du ci xam-xam, du ci man-man, du ci melo, du ci taar, du ci leneen. Ba ci ki ñuy màggal ci guddi gii sax di yonent bi, ngëneel li mu am ba suñ boroom bind ko ci leeram ak leeram moom yonent bi suñ boroom bind ci bindee fi ci des yépp du njàmbaaram, waaye coobaree suñ boroom rekk la. Kon coobareem jooji nag jullit bi war na ci xalam bu baax, ndax dana tax mu mën a sant sunu borom ba coobareem féetee moom ci na mu bëgge wala ci la ëpp ci na mu bëgge. Donte nit ñi sax duñu xalam, ndax kenn ku nekk ma ngay jàmbat lu ne, waaye fekk na nag am na lool bu ca sa xel demoon njàmbat ya mën naa wàññeeku, mën naa wooyee fit ak lu mu diis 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 ak néew bu mën a toll. Ndax tey yow miy bindeef suñ borom def coobareem ngay nit, coobareem mënoon naa dëpp nga dem xar wala nga diw bëy wala nga di ganaar wala nga diw fas wala la topp ca fas ñu di la takk di la dóor, booy for ngay sëgg te doo ca man dara. Ndax yooyee kat noonee ñu mel coobaree suñ borom a dëppoog loola, nun ñii coobaree suñ borom dëppoog nun ci nii mënu melal, loolu lépp coobareem la. Nit ñi defuñu lu tax Yàlla def leen ay nit, jur gi defuñu lu tax Yàlla def leen ak jur, lépp coobareem moo tëddee noonu. Loolu lu ñu war a xalam la te xalaat ko bu baax, dana tax nu sant sunu borom. Coobareem jooju it daf noo topp ci anam yu bari, te li ci gën a yéeme mooy nit ki suy dund te génnagut àdduna, coobareem ji fi nga ci toll, fi nga ci tàmbalee ba fi nga ci toll, xamoo li ci kanam nan lay dikkee coobareem ci yow ci fànn yépp. Ndax soob na Yàlla ñu doon ay bindeef, soob na Yàlla ñu doon ay jullit, soob na Yàlla bi ñuy ñëw ci kaw suuf kum man di doon ci nun, kenn ku tànn ay waajuram amut, kenn ku tànn fa ngay juddoo it amut, kenn ku tànn aw turam it amut. Loolu lépp coobaree sunu borom la. Ci biir coobareem jooji nag ni ma waxee léegi, nit ki bu xalamee dana mën a sant Yàlla lool, ndax fii ne ci coobaree sunu borom am na ko bi muy gane àdduna indaaliwutub tànk, indaaliwu tànk yu mën a dox. Coobaree suñu borom la de, waaye du càgganteem, du ñàkk yitteem, du ñàkk farloom. Yow mii gane àdduna indaale ay tànk yi du sag farlu, du dara, coobareem rek la. Da nga gis koo xamante ni bi muy ñëw ci àdduna it suñ borom dogal na indaalewul ay gët, ñàkk gam ko ñàkk indaale it dafa dëppook coobaree suñu borom rek. Nga xamante ni àdduna tey li fi doomu aadama yi gis mu neex ko wala mu di ko te bët lu am solo la ci nit, waaye danga gis koo xam dana gën a àdduna ba génn àdduna te bëtam du dal ci li fi àdduna, lu mu doon loola coobaree sunu borom rek. Te yow nag Yàlla dimbali na la, yaa ngi say gët yu ne jar di xool, waaye nag xamoo fooy mujj ak sa bët yi ngay xoole de, bàyyi ko xel bu baax te nga yërëm ñooñee ne ci sag ron ca coobaree suñu borom dëppale la ak lii nga am, kee coobare suñu borom dëppale koog nam mel. Coobare jooju it soo ko xalamee it dafay gudd, waaye nag boo ci indee tuuti nit ki xelam da nga koy jàllale ca la ci des lépp soo ko ubbilee bunt bi. Ba ci yow mi am coobaree sunu borom la, bul xeeb mukk ki ñàkk, ndax yow sa am am bii xamoo ndax moom ngay mujje wala déet, kii ñàkk xamoo ndax ñàkkam gii am am lay mujje wala déet, ndax coobare ji ci kanam xamoo ko, mën ngaa xam coobare ji teew waaye joo xam ji ci kanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lim doon gën di jàngale mooy jikko, jikko, jikko ju rafet. Xam naa nag ma waxtaan fi lu li ma ñi ma jiitu waxut dana jafeñ, ndax samay bokki taalibe yi jiitu yaakaar naa ne waxtaan nañ fi waxtaan wu ama am solo, kon man daanaka xawan na maa sax mën a bañ a wax, ndax lu baax moom lu baax rekk la, xanaa sof ci seeni wax ak taataan ci seen barke rek.
Waaye guddi gii ki ci wàcc, bi mu wàccee la dëgg taxaw ci leneen daanu. Waaye dëgg googee nag toujours taxawaay boobee day laaj ay nit di ca jàpp de. Neen googee it ngir mu jógaati day laaj nit ñi di ko wattandi ko de, di ko teet. Waaye buñ ne rek ci la dëgg feeñe, ci la neen tuxoo, déedéet, dëgg a ngi fi, neen a ngi fi, ba tey bëre baa ngi fi. Faw ab kuréel di nekk ci dëgg, faw ab kuréel di nekk ci neen. Loolu it ñu bàyyi ko xel, jullit bu man di doon, fu mu man di nekk, lay kawel dëgg ga mu di ko jikkoo, di ko wax, di ko jëf, di ko melawoo. Lay dundal ak neen mu di ko daw te di ko sore fu mu toll, ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Jàng ci moom nag jikko ju rafet. Jikko ju rafet bokk na ci li koy suuxat mooy li ma doon waxtaane léegi, muy nit ki xam coobaree suñu borom, coobareem bi suñu borom di doxaleeg bindeef yépp. Fi coobare ji féete ak yow muy ngëneel, dana tax nga sant ko, waaye dana tax ña ca des nga yërëm leen, dana tax nga bañ a topp nit ñi, di jëflanteeg ñoom it jëflanteen wu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it jikko ju rafet jooju mu doon jàngale daf ko laytaaye muñ. Adduna lépp muñ la, lépp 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 muñ la. Ku la dàq muñ rek, ni ma koy waxtaane fan yépp, moo la ëpp ak mucc. Muñ dafa am solo lool. Moo xam ñu def la loola naqari ak ku la ko mën a def, muñal te nga ànd ak dal ak tekk ak teey. Moo xam ñu jëf la loola naqari, muñal te nga ànd ak dal ak teey. Sa digganteeg sa borom, muñal ci jëfe ay ndigalam te jiital sam xel, xam ni boo muñee ci jëfe ndigal yi kat, bis da nga añee, da nga dajeek suñu borom mu añal la añ boo xamante ni la ngay réccu mooy la nga bàyyi woon ak la nga sàgganoon ci jëfe ndigal ya. Waaye nga muñ bànneex ak mooy Yàlla. Muñ gën koy muñ dana tax kat soo jiitalee sam xel, ëllëg suñu borom féetale foo xamante dana la woon kenn mun la fa woon a féete ci dim ne la woon bàyyil nga bàyyi, defal nga def. Waaye ngay muñit ci sa digganteeg bindeef yi, sa digganteeg say wayjur, muñal ci jëfe seeni ndigal ak di teet seeni tere ak wormaal leen te Yàlla tax, di leen suturaal te Yàlla tax. Wayjur lu foor la. Sa wayjur di dund benn yoon rek nga koy amee, moo xam sa wayjuru góor la, moo xam sa wayjuru jigéen la, dee leen jege, dee leen dimbali, dee leen yërëm, dee leen suturaal, rawatina buñ demee ba jëm ci ak mag. Ndax noo leen def na la wóor ni noonu lañ lay def. Nit ki lim leble rek moom lañ koy fay. Ku am wayjur wuy dund na nga ko fonk, na nga ko jàpp, na nga koy jege, na ngay waxtaan ak moom, bul ko di sori. Ndax li may waxtaane waxtu ne mag dafa xaw a sori, te nun ñëpp ci dañoo dox jëm ci mag. Fan yee dafa am ku ma àndal ñuy doxantu, léeg-léeg li may dox day bari, waaye li may gën a xalaat ci dox bu bari boobu may dox, maa ngi bàyyi sama wayjur ca kër ga, ma ne ki may àndal moom day fi ne ku ko bëggoon a doxloo tey 100 mètre du ko mën. Waaye nun ñii di ay nuru ay ndaw day, lii nuy dox léegi ci kanam tey duutu ko mën a tee dox. Nga xam ne mag moom fam ne rek daanaka duutu fa génn mukk. Kooku day soxla ku ne ci wetam di waxtaan ak moom, di delloo si xelam. Mag dafa soxla loolu. Ku ci am wayjur dee ko dimbali, dee ko jàppale, doo ko taxaw, del na ci wetam. Ndax mag toujours day xam ne moom mi ngi ci bunt bi. Xam nga gone moom mën naa am yaakaar yu gudd fan, donte mën naa bañ a gudd fan, ndax Yàlla ku ne lay jël, day jël mag di jël gone. Waaye mag moom day xam ne am na fu mu sës moom, foo xamante ni wóor na ko ni am na li foofu bu fa yeggatee dem, wala bu demutit dundam day daal di naqari. Keroog ma ne kooku fi mu ne kat gis nga sun tànk yi ni mu neexee, noo ngi dox di waaxu, waaye léegi si tey sun tànk yi tàmbalee bañ, duutoo mën a tey dox dara. Sab gis neex, léegi si tey sab gis tàmbalee naqari. Te loolee buy naqari day naqari jëm kanam, waaye duut deltu gannaaw mukk ba ba ngay génn àdduna. Mooy tax àdduna képp ku ci nekk te jógagoo fi, del bàyyi xel yu bare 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 bare. Kon waajur yi nañ leen di jege, ni ma waxee rek, dañu ne ci bunt boo xam ne ñoom dañuy xalaat fu ñu toll rek defe nañ ni dee agsi nañ seen kaw. Te loolu nag dundinu ñëpp moom la war a doon. Nit ki ngay ndaw ngay mag, sa yitte jëpp da ngaa war a xam ne dee moom mën na agsi sa kaw waxtu ne. Ñaare nag sama waxtaan am na ñoon dañuy wax ni moom day nangam rek lay waxtaane, waaye nag fekk loolu day sunu dund, mënuñ koo lañ koy dund dëgg sax, Yàlla mi dañ ko xam ne mënuñu koo waxtaane. Te ki nu jege it gis nuy liggéey ni nuy liggéeyee, mën na ni man de sëñ bi jaaxal na ma, moom day lu ne ma nga ca, waaye fekk ne lu ne ma nga ca joojee it xel mi li muy xalam lépp it mënu koo waxtaane.
Léegi rek maa ngi tooñ Mohamed ci biir néeg bi, ma ne ko: "Ah Mohamed, mbaxana mi laay solam, damay kaalawoo wala nu may def?" Mu ne ma: "Yaakaar naa ne mbaxana mi la dina baax." Mu jël kaala gee, kaala gee xaw a xal. Mu ne ma: "Ah, kaala gii daa mel day xal, daa xal." Moom daal moo ma tegal ba ma jekk nii, ñëw toog mën a jàkkaarloo bi yéen. Waaye mu yóbbu ma fu sori ci biir sun waxtaan su gàtt soos rek. Ma xalam bu baax nag ne buñ lay sang ak buñ lay sàng ak, waaw, ndax danaa ni dañ may meteel ak kan moo may meteel ak, ndax yooyu yëpp am néew dañ koy sàng waaye dañ koy kaala. Nga xëy na mboolem fi ma taxaw ak moom di wax loolu, man loolu lay dund man. Xëy na moom mi wax ak man mi ngi defee man mi ngi may sol yére yu rafet, maa ngi sol lu rafet, waaye man fekk na man maa ngi xalaat yére yu mujj yooyu yi may mujje. Te loolu mooy li wér. Man kon li ma ciy waxtaane asaka ji sax mënuma ko. Looy lu lay romb lu ne rek, lépp rek da nga ko cay séen séenin woo xamante ni ak ni muy jàllee dafay dem dayo. Daanaka da ngay mujj di dund xam ni Yàllaa la fi bàyyee ni ngay dund nii rek, waaye dangaa mel ni ku limaale sa bopp ci way dem yi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Loolu mooy tax nit ki ak dundam mën a rafet, mooy tax nga mën a muñ lu bari. Muñ gi ma doon waxtaane léegi, nit ki ak boroom këram muy soxna nay muñ, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale. Waaye boroom kër it nay muñ, nay muñal ay soxnaam ca Yàlla tax, ndax adduna dara saxut, dara it neexut, dara it yàggut, lépp ci nett li rek lay mujj. Jigéen ñiy sëy nañuy muñ, nañuy muñal seeni jëkkër, nañuy góorgóorlu, nañuy farlu. Góor ñi nañuy jéggale, nañuy jëllale te Yàlla tax. Adduna lépp muñ la. Yow mi ne ci bérébu liggéeyukaay ci jamono jii nu toll, nga xam ne béréb bee xeex bi foo dem ma nga fa, muñ rek moo la ci mën a jàllale te bañ a toppee. Ndax kat jamono jii li ku baax ke waxoon rek, kuy tooñ du mucc, waaye kuy fay tooñ du mucc. Yow jigéen ji sëy, séentu, bul séentu mukk ci sëy bànneex. Sëy du bànneex, jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag mënta neex. Loo ca yëg ci lu nuru lu neex rek, xamal ni lu ca gaar la, waaye bokkut ak lu ca sax. Ngay muñ. Góor ñi it nañuy muñ te Yàlla tax. Dëkkandoo yi nga dëkkal ñu di la lor ci seen wax wala ci seen jëf, del muñ te Yàlla tax. Kii nga nekkal ci marché bi mu di la lor ci waxam ak jëfam ak meloom, del muñ te Yàlla tax. Ki nga nekkal ci bureau bi mu di la lor, wala foo man di bokk ak nit nekk, del muñ te Yàlla tax. Nit it dafay ànd ak dal ak di nëbbu mer. Luñ la def lu mu mitti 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 ak lu mu rëy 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 rëy, dalal tani tekk rek. Soo nee tekk te dal te muñ, jant dana fenk boo xamante ni da nga sa xol dana seet guy. Waaye nit ki suy gaaw mer rek wax, waxtu wu ne day da nga wax loo xamante ni da nga dem ba beneen yoon nga bëgg a téyewaat wax ja, dugal ko fa nga ko jële woon te dootoo ko man, ndax wax moom balu fetal la rek, soo xasee génn moomatoo ko. Adduna ku ci nekk lu rëng-rëng bari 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 ak lu coow bari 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 ak lu mbiru lu mitti mitti mitti, muñal te am ca ak sax. Boo ko defee rek suñu borom dana la dimbali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gane adduna ba ni ko suñu borom yónnee ci jaam ñi, lu ne daj na ko, lu ne war nañ ko ko, lu ne teg nañ ko ko, waaye dafa muñ. Ba tey jii nun ñii di ay nit ñu ñuul, ba lislaam di tàmbali ca naar ya, nga xamante ni diggante fii ak foofa avion nga xamante ni 700 kilomètre da koy daw ci benn waxtu, ci benn waxtu la koy daw, wala 800 kilomètre. Avion war a daw diggante fii ak foofa daanaka lu jege juróom-ñaari waxtu, nga xam daanaka 8000 kilomètre dina ko mat. Ba lislaam di tàmbali mu mat léegi ci 1000 at ak 400 ak lu toftal xëy na. Ku ne woon booba nun ñii lislaam dana agsi ci nun, nga ni déedéet. Te ku dem foofa daja fa ak adduna bépp, ñu daja fa, muy Asie, muy Europe, muy Amérique, muy Afrique. Te moo ne ba mu koy tàmbali moom kenn nit rekk la. Ba mu yàgg soxnaam fekk ko ci, ba mu yàgg rakkam fekk ko ci, ba mu yàgg ab xaritam fekk ko ci. Ñuy kenn, di ñaar, di ñett, di ñeent, ñëpp woon leen gannaaw. Ndax ñam nekkaloon kat bu leen defee ni amuñu ci luñ ne woon, am na ci luñ nekkoon.
Mu metti lool, ñu di leen di ŋàññ, di leen dóor, di leen rey, di leen génn, di nangu seeni alal, seeni sëy di tas. Lépp ñu di ko daj ngir Yàlla ak ab yonentam ba tey jii dëgg tasaaroo ba mu dox ba yegsi ci noonu. Waaye loolu nag lu ñu war a sàmm la, nun ñu mu egsi, ñi nga xamante ni dox nañ ba mu yegsi ci noonu. Sunu réew mii ñu nekk di Sénégal it, li fi ne ci mbaax ak bëgg lu baax ak jox cër lu baax, men réew mooy dem fekk ko fa daanaka du bari ngir sun mag ñu baax ñi. Loolu it lu ñu war a sàmm la, lu ñu war a bàyyi xel la ci fànn yëpp, ci anam yëpp. Ba tax na guddi yu mel nii suñu dajee war nañuy fàttalante bu baax li tax suñu borom andi nu fi ak li tax mu bàyyi nu fi, ni ko sama sang ba daan waxee. Ndax fàttalante li tax mu am solo, gis nga yaram ni muy soxlaa lekk, di soxlaa naan, di soxlaa sangu, ruu noonu la soxlaa aw ñam, ruu noonu la mel. Fi mu ne nun ñi tey loo xëy xëy boo sangu woon ci bis bi juróomi yoon, bu gannaaw subaa sanguwoo, bu subaa sanguwoo, bu gannaaw subaa sanguwoo, koo jege rek mu xaw a sonn. Kon feeg yaa ngi dund rek saw yaram day laaj sangu. Ruu noonu la mel, feeg nit ki mi ngi dund rek ruu day laaj ñu di ko fàttali, ndax nit ki li muy xool day jeexital ci ruuxam, li ngay déglu day jeexital ci sa ruu, li ngay xool te du noona day jeexital ci sa ruu, li ngay déglu te du noona day jeexital ci sa ruu, li sa loxo di làmb te du noona day jeexital ci sa ruu, fi ngay dox jëm day jeexital ci sa ruu, jataay yi ngay toog day jeexital ci sa ruu, marché yeeg bureau yeeg yitte adduna yi ngay dox di ci kër kër yi foo toll dafay jeexital ci sa ruu. Loolu yi fu sa ruu man di toll, boo bàyyee tudd Yàlla du set. Mi ngi mel ni rek boo xëyoon tey loo suñ jataay bii nu toog luñ ci fàtte fàttalante ba suñ xel dellu ci Yàlla it, bu subaa dañ koy soxlawaat, bu gannaaw subaa dañ koy soxlawaat, bu gannaaw subaa dañ koy soxlawaat. Ndax doomu aadama dafa mën a fàtte. Man ngaa wax ak fii moom ba mu xaalu jooy xacc yu bari mu ni lii duutuma ko defee de, waaye fekk seytaane ngi taxaw de, bakkan a ngi taxaw de, bànneex a ngi taxaw de, addunaa ngi taxaw de, nit ñaa ngi taxaw de. Loolee day laaj toujours nag ku lay fàttali soo bëggee delluwaat ca loola, ndax bu ca jógee tuuti rek day daal delluwaat ci xaalab doomu aadama, ndax am na xaal boobu moom kenn du tas, kenn saxu ca. Mën nañoo waxtaan fii ci Yàlla nga jooy wala nga tëb mbëkk fi béréb lu ne nga def ko, waaye nag boo ci jógee doomu aadama dong ngay doonaat. Lay tax nag xaal boobu di jegee loolu, da ngay dund suñu borom, fonk tudd Yàlla, fonk jaamu Yàlla. Loolu mooy raxas li ruu di li bët di gis te du noona, loxo di ko làmb te du noona, cër di ko jëf te du noona. Bari jàng Alxuraan ak bari tudd Yàlla mooy sangu ruu. Loolu mooy tax yooyu ciy taq yépp muy man di set, ni nga xamante ni yaram bi li ciy taq lépp boo wutee sa njàmpe ak sa saabu, boo sangoo lu mu tilim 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 bomb ko ba mu set, su boobaa mën naa set. Mooy tax tudd Yàlla kenn ku nekk ci na koy fonk, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Jullit bi dafay war di tudd Yàlla, mooy tax ruuxam waxtu wu ne muy set, muy man di am ak jokkoo ak boromam, xolam di tooy bu ñu tuddee Yàlla, xolam di tooy bu ñuy waxtaane suñu borom, xolam di tooy bu ñuy waxtaane gaa yu baax yi. Waaye léeg-léeg ngay gis koo xam ne la ñuy waxtaan lépp du ca am dara dégg, du def ci moom benn jeexital. La koy waral mooy xol bu taq ak xol bu tir, moom mooy waral lool. Xol bu tir nag la koy dindi mooy tudd Yàlla ak fàttali ko dee ak di ko bàyyi xel fu mu toll. Mooy tax fàttalante gi waxtu wu ne nu war cee taxaw fu ñu toll te di ci góorgóorlu te di ci farlu. Adduna mii nu nekk nag day kër goo xamante ni ku ne ci nun yaa ngi dox jëm ci di ko génn. Waaye waxuma la sax ni may waxtaane waxtu wu ne génn àdduna, waaye dundani gi ñuy dundani rek li ci mën a xew dafa bari, li la ci mën a gaar dafa bari, li la ci mën a dalit dafa bari. Léeg-léeg nit, ni ma koy waxtaane waxtu wu ne, am lool lu bari ba defee ni lii mu am moom mënatut a ñàkk, mu koy ñàkk ba amatut dara. Nit ñàkk ba jàpp ni duutut am mukk, xëy am lu ne gàññi. Loolu lépp adduna mooy soppaxndikoo noonu. Mooy tax nit ki adduna lu muñ googu ma doon wax léegi, nit dafay dëgërlu ci di muñ. Léeg-léeg ngay wut dara mu dëgër, ngay wut dara mu dëgër, ngay wut dara mu dëgër, ba nga defee ne yow moom da ngaa war a yokkat, da ngaa war a ñànki. Déedéet, bul yokkat, bul ñànki. Bis dana dikk sa mbir yépp jag. Waaye amaana yow fii nga ko bëggee, bu fi dikkee du baax. Te it kenn ku ci nekk nag sa wërsëg fu mu mate ñu rob la de. Loolu ku ne na ko bàyyi xel, li nga war a am moom fu mu mate rek ñu rob la. Kon am na ci loolu jurul njëkkantee ko yàkkamti. Ku sa wërsëg mat rek nga jóge fi.
Boo gisee, defe naa ni Cheikh Mamadou Fadil moo ko doon wax, wala waxe wolof la, toq toq moo gën yuréet yuréet. Waaw, mooy tax nit ki bu mu di yàkkamti ñaan suñ borom it, bul koy def defe ni man kat Yàlla li ma koy ñaan damaa déggutam, damaa gisutam, damaa yëgut. Déedéet, suñ borom dafa wax ne bu leen ma yàkkamti, def leen ndànk te tey te dal rek te na ci li ma bëgg rek. Adduna dafa bari soppaxndiko yu muy def yoo xamante ni ku ciy dund te génn ko àdduna del ànd akuk dal, akuk def ndànk, akuk teey ak muñ ak rafetal di jëmale ci bindeef yépp te Yàlla rek a tax. Lu la nit def lu mu métti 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 métti, muñal. Loo mën a mën a mën a mën a jaamu Yàlla ak loo ko bari le bari le bari le bari le, bul xeeb kenn. Xamoo ci looy mujj, xamoo kooku ci lan lay mujj. Nit boo ko gisoon muy def la gën a yées, ni ma koy waxtaane waxtu wu ne ci yow, teey ca, def ca ndànk te ànd ca ak sa sago ak sam xel te maandu ca moom. Xamoo kooka ci lan la ko suñ borom bind ak fan la ko jëme ëllëg ak la tax mu xiir ko ca loola. Te kenn ku ci nekk kat la la Yàlla xiir rek ak lay coobareem ci yow rek, ca nga mën a dox jëm, ca nga mën a wax, moom nga mën a melowoo. Gannaaw suñ borom nag mi nu bokk bind, kenn ku nekk mi ngi janloog yow, xam na la ngay def, xam na la ngay wax, sa yoon bu nekk ca li nit di def ak la nit di wax. Bu dee lu jub la, ñaanal ko Yàlla saxal ko ca. Bu dee loo xam ne jubut fi yow, ñaanal Yàlla teggi ko ca. Yow loolu moo cay sawaru gar, waaye bul ko tudd di wax. Ndax dañoo wax ni kat jëw fanweeri njaalo moo gën a woyof benn jëw. Nit ñi kenn mu téyetut aw làmmiñam, kenn ku nekk yaa nga boyal saw làmmiñ rek. Te la la war sa diggante ak sa borom jéemoo ca dara, xalaatoo ca dara, xalaatoo sa mujj, te yaa ngi ko réerale, xamoo noo fi jógee. Feebar yi gaare bari lool, liy dale it bari lool, te xamoo feebar yi gaare ak liy dale yow lan moo ciy sëb cër ak lan moo ciy sa wàll, te yaa ngi fi jóge goo fi de, te lu ne it mën na laa gaar, lu ne it mën na laa dal. Nit day xëy léeg-léeg jëm ci aw yoon du yegg, kam àndal yëggut, waaye ñàkk na tànkam wala ñàkk na loxoom wala ñàkk na bëtam. Loolu lépp moom waajul ko woon, waaye coobare suñu borom ja dikk. Léeg-léeg nit xëy seetu yaramam, ñu wax ko ci jàngoro joo xamante ni dañ addunaam sépp day daal di tukki, lépp soof ko, lépp naqari ko. Xëy na moom de waajulu ko woon ci boppam, xëy na loolu da ko daan dégg ñu di ko wax rek, waaye moom musta jàpp ni sax loolu war na koo mën a dal. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day romb nit koo xamante na ko Yàlla melal, ma ngi koy daal di bëgg a xeeb, bëgg koo doyadal, te fekk loolu coobare suñu borom la. Te mën naa am kat kii ngay xeeb di ko doyadal, melo wi nga ko gis sëb cëre ngi ci, da nga caa jotagul rek. Wala léeg-léeg nit dal dara dal nit nga di ko ndokk, moo xam lu ko mën a dal lu mu doon rek ci dundinu addunaam, lu ko ca gaar ci lu mu wax wala ci lu mu jëf wala ci lu mu melowoo wala ci lu mu ñàkk lu mu amoon, nga di ko ndokk. Te yow kat amaana yow mii koy ndokk, lii nga koy ndokk sëb cëre ngi ci, daa ak seegut ci yow dong, ndax xamoo ci su suba dara. Yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Nit ki suy dund te génnagul àdduna, nay rafetal, nay góorgóorlu, nay farlu, nay bàyyi boppam Yàlla sunu borom. Nit dafay muñ, àdduna lépp day romb, loo muñ rek mu jeex, lépp day jeex. Wattandiku di wax ci sa moroomu nit ab safaan. Kenn ku man di doon jëf nga loo xamante ni boo sañoon kurut yaag Yàlla mi nga xamante ni moom du wute dara, kenn du ko yëg. Kon looy luqatoo ayib bi jàmbur, looy lijjanti ci ayib bi jàmbur? Nit ku ne na bëreeg bakkanam, bëreeg ay ayibam, tamaandu ca keneen. Ndax Yàlla kat kenn ku nekk ma ngay gis la ngay jëf, xam na ko, xam na it nam ca war a jëflanteeg yow. Te terewul day moo ne xéewal gi muy bokk di xéewale, kenn ku ci nekk ma ngay agsi ci yow. Xoolut la ngay def, xoolut ndax xam na ne kenn du ko rëcc, ndax nun ñëpp ci benn bunt la ñuy aw. Wal mawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu. Bu dee bunt la boo xamante ni kenn ci nun du ko rëcc, ku ne danga ci aw. Fii ne nit mënut a jaar ci kaw ba rëcc, mënoo jaar ci suuf ba rëcc, mënoo jaar ci genn wet ba rëcc. Yàlla moom kenn ku ne danga ko fekk, mooy delluwaay bi. Kon nag ku ne ba ko boromam, moo ko bind, moo ko fi indi, moo ko fi jële, ëllëg it mooy jëflanteeg moom. Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Kon bàyyi koog sa borom boobu. Kon nag suñuy dundin mat naa xoolaat bu baax. Ki gane àdduna ci guddi gii kat, boo déggee guddi gi ku baax naan ku ko teewe mën nga ne ko teewe Badar, mën nga ne ko teewe Xunaynin, yooyu yépp ak ki ci def ay bernde ca ña fa teew, moo xam ndawal la, moo xam suukar la, wala lu ñuy naan la, wala lu man di doon la ruug. Li tax muy wax loolu mooy ñu jële fi loo xamante ni sunu àdduna dana ci jage.
Waaye du càggee ni rek daje rek lekk ndawal naan kafe dem, déedéet. Waaye dañ cee war a jële bind yoo xamante ni tey ku xëy mu jeexital ci sa digganteeg sa moroom la nga fa jële. Boo xëyee ci béréb ba ngay liggéeyee, la nga jëlee ca tànt ba jeexital ca. Soo xëyee ci sa kër, sa digganteeg sa soxna, bu ngeen jàppante woon wala leneen xew ca, mu jeexital ca. Nga fexe yow ba ca wetu bopp yow nga bañ a jàpp dara. Soo xëyee ca marché ba boo mu jeexital ca. Soo xëyee ci li nga war a dunde, ci sa yokku jaamu Yàlla, ci sa wëkku, ci sa jikko, ci sa fàttaliku ëllëg, ci sa bàyyi ko xel, mu jeexital ca. Nga xamante ni doonul luy xaar ba suba sax, waaye da ngay daal di tàmbali kat di dox ca loola. Loolu mooy tax guddi gi daye bi mu yore mu yor ko. Kon àdduna muñ la, àdduna rafetal la, àdduna góorgóorlu la. Nit nag bu mu ni kenn mënut a yegg fenn, amul jenn daraja joo xamante ni suñu borom daf koo tëj ne kenn mënu caa yegg lu dul ak yonent. Waaye cër bu man di doon, Yàlla mën na caa yéegal ay nit, mën na koo jegeel it ay nit ñay jéem ngir dem ca. Ki jéemut dara nag jàpp ni kenn mënut a yegg fenn, kooku moom du yegg fenn moom, ndax du jéem a jóg sax ba naan maa ngi jëm fenn. Te doomu aadama yi léegi kat lu baax moom dañoo jàpp ni moom ñu njëkk ñi rek ñoo ko gardaa yoo woon, fekk ne déedéet, lu baax ba tey ma nga fam nekkoon, ndax Yàlla daf fay jugut, kàttanam dara wàññiku ci. Te nu nit ay bindeef lañu, te Yàlla na mu bëggee woon ñu njëkk ñi ni la bëggee woon, ni la nu bëggee nit ñii. Képp ko dox jëm ci moom lu toll ni c'est vrai, dana xasabu jëm si ci yow. Ku xasabu jëm si ci moom mu jéego jëm si ci yow, ku ñukk jëm ci moom mu daw jëm si ci yow. Loola Yàlla du ci jóg mukk te waxam la. Kon nañ jéem a dox ak daw jëm ci Yàlla sunu borom, di ko tuubal sunuy rëcc-rëcc, ndax benn mbindeef matut, kenn ci nun rekk matut. Bu nit matoon benn doomu aadama mat, suñ borom du yedd yonent yi. Nit dana juum ci waxam, nit dana juum ci jëfam, nit dana juum ca na muy melowoo. Loolu lépp nag lay saafara sa mooy dellu ci Yàlla, tuubal ko, te am yéene bañati koo def. Ndax léeg-léeg kat nga gis koo xam ne danaan man day tàyyi dama tuub, ndax moo tuubee dama cay delluwaat rek. Déedéet, loolu pexem seytaane la, ab jullit waru koo def. Foo tollu del tuub. Diggante ñaari tuub yooyu xëy na bala fi ak mooy duggaat, bakkan mën na fee rot, njéggal mën na faa am. Mooy tax del tuub te bul naagu yërmande Yàlla mukk. Waaye nag bul ne ci lu baax mukk it ba tax nga defe ni rëcc nga wala nga xeeb keneen ka ca nekkut. Xamoo ci looy mujj, xamoo kooko it ci lan lay mujj. Nit fu man di nekk ci kaw suuf, daraja joo man di amee it, yërëmal bindeef yàlla féete suuf te Yàlla tax. Ndax loo man di amee ci àdduna kat, man ngaa dem ba am am boobee nekk musiba ci yow. Nañuy wattandiku it ak bëgg àdduna, ndax daanaka mooy sabab jikko yi ñaaw yépp, mooy sabab iñaanante bi ngay gis, yàqante bi ngay gis, yooyu yépp bëgg àdduna ak bëgg daraja rek moo koy waral. Ndax bëgg àdduna mooy waral bëgg daraja, mooy waral rëy, mooy waral añaan, mooy waral njistal, mooy waral wax lu dëgg, mooy jëf, mooy waral jëf bëgg ñu di ko tudd. Yooyu yépp bëgg, xeeti bëgg àdduna rek la. Bëgg àdduna nekkut ci ak col gu rafet, dëddu àdduna yi nekkut ci col gu ñaaw, lépp ci xol la ne. Ndax da ngay gis koo xam ne kat Yàlla nattoo na ko, amut lu rafet lu mën a sol, waaye ku am lu rafet lu mu sol mu di ko ñeeg naan yàllante woon ma am ko. Su kum gis mu yor wata bu rafet wala kër gu rafet mu ne yàllante woon ma am ko, mu dugal ko ci xolam xir gu métti, nga xam ne da koo amul rek, waaye bu ko amoon moo ko gën a bëgg ñëpp ci xolam, Yàllaa ko nattoo amu ko. Waaye nga gis ku yore yooyu yëpp it nag, te lu ci ne delloo ko ci Yàlla, delloo goo xamante ni sax du les mën a misaal. Mooy tax nañu tàggat sunu xol, di tàggat sunu xel, di tàggat sunu ruux, tàggat gi yëpp mu jëm ci Yàlla. Ni ngay tàggate saw faskat ngir man cee jariñu, man koo war dox ci sa yitte, man koo takk sab sareet dox ci sa yitte, sa ruu noonu nga ko war a tàggate mu jëm ci Yàlla sunu borom. Ndax lu mu doon kat nit ki di ci jéem a yar boppam. Xawit lisaanaka xawlal xayri tuxsa bihi, inna lisaana lima xawata yaxtaar. Nit ki day yar boppam. Booyal saw làmmiñ rek, foo xëy di talalali di wax rek, lu sa yoon nekk nga wax, lu sa yoon nekkul nga wax, da ngay dem ba tàmm ko ba doo mën a noppi. Booyal sa tànk rek, fu ne nga dem fa, garam place bu tas nga wuti beneen, garam place bu tas nga wuti beneen, foo dem tuut ñooña ay wax, wax fa ba ñooña ku ne dem nga ne fa, wala nga toxawaat fa wuti feneen, tàmm lu bon rek. Jataay boo dem wax fa lu sa yoon nekkut, Def fa lu sa yoon nekkut, di wër rek, jataay bu jeex nga dem ca ba ca des, loolu lees mat a daw la. Nit day tàmmal aw làmmiñam wax aw yiw. Soo ko tàmmalee sa wax làmmiñ, loo ko tàmmal rek dootul mën a tee bàyyi loola. La ngay toog di wax ci ayib bi jàmbur, subhanallahi ma nga fa, alhamdulillahi ma nga fa, laa ilaha illa allah ma nga fa. Te lu ci ne boo ko tegee ci balance mu fees dell ëllëg yowmal xiyaam, te doo ko xeeb. Génnal ci ayib jàmbur yii te yittewoo say ayib. Génnal mbir ci mbir jàmbur yii te yittewoo sa mbir. Xamoo ci looy mujj, xamoo fooy mujj ak sa borom. Talal sa bopp te rafetal te maandu ci sa digganteeg sa mbokki jaam yi te Yàlla tax. Waaye boo xëyee rek topp garam place yi rek, topp commentaire yi rek, te Yàlla jëraloo dara, loolu yi nañ ko bàyyi xel bu baax. Te yow kat mën ngaa yendu ci jataay di werante, wala ngay dam yi, wala ngay fo, wala ngay seetaan lu dul noona, man nga caa ne 100 minute wala ay waxtu, doo yëg ni sax yaa ngi def lu dul noona. Te ku la bëggoon a toogloo ci jataay ngir Yàlla tuuti képp, nga bëgg a yuqat, bëgg a tàyyi, bëgg a sonn, bëgg a daw. Te loolu mën nga caa rey sa dund gépp. Am na ñooñ guddi bala ñoo nelaw kenn du xam kañ la, ñu ngi ci seeni téléphone rek. Ña ngi ca Facebook ba, ña ngi ca WhatsApp ba, ña nga ca lu ne. Te tey ji boo leen bëggoon a naafila loo ñaar ràkka képp, seen xel xalaatu ko. Te ñaar ràkka 2 minute, 3 minute du ko weesu. Mu nekk yiw wu dul jeex boo xamante ni tey ni ko baax ki waxee rek, kiñ laajoon mu nekk ci biir bàmmeel, mu ni liñ doon dund lépp ci bàmmeel bi jeex na ba mu des ñaar ràkka yu ma daan def par guddi. Léegi nag seetal nun léegi nag nin amee occasion mën a julli guddi, lépp ñu jeexal ko ci WhatsApp bi ak Facebook bi. Li ñu waroon a am occasion ci julli guddi lépp, naafila guddi lépp, ndax xam nga yooyu yëpp amutoon bu njëkk. Ñun ñëpp dañ daan tëdd rek nelaw. Léegi nag ba ñàkkee suñu nelaw it, ñu dugal ko ci caaxaan yu dul jeex, man caa fanaane ba 4 heures sax jot boo sagunu, nga door a bëgg a tëdd far biddanti. Nga xam ne bu dutoon a xëy wuti àdduna sax, da ngay continuer di nelaw di dem. Te kat kenn ku nekk am na occasion diir ba ngay def ca loola 5 minute képp soo ko ci jëlee, man nga caa am ñaar ràkka yoo xamante bu ñu takkee say tànk ak say loxo di la yor ci bàmmeel dana la jariñ. Waaye loolu lépp ñu di ko jeexal takk ci ak neen. Te doo yëg ni sax yaa ngi ci ak neen, doo bàyyi xel yaa ngi ci ak neen. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Julli, wax naa ko bërki démb, lu mu yàgg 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 matu 5 minute. Lawraat ya nga cay teg lu mu yàgg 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 daanaka 10 minute la, du dara. Loola nga ciy jënd ko mu dul jeex mukk, yi wu dul jeex mukk, nga ni ko fa yël banding topp ci yoo xamante ni kenn xamul lu mu. Kenn ku ne ci nun nay sàkk waxtu yoo xam ne da koy jox Yàlla boromam. Te waxtu yooyu waxtu yu guddi yi moo ci gën. Te léegi guddi googu kat fi mu ne koo xool ab téléphone am, waxtu woo mujjee connecté 23 heures. Ndax man mii léeg-léeg ma connecté di xool ay gaay, léeg-léeg ñu ne la en diwa ngi en ligne 23 heures 59, 0 heure, 1 heure, yooyu rek ngay gis. Waxtu yi nit ñi mujjee connecté yëpp yooyu rek ngay gis. Amaana nag kuy connecté ma nga ca lu ko am na njariñ. Waaw, néew ma waxtu yëpp di su connecté, nit mën nay connecté ci lu ko amal njariñ. Waaw, waaye ñi ëpp ñi mel ni man ca WhatsApp ba rek lañ nekk yi wax lu ñor lu ñuul rek, ba asamaan si jeex tàkk, guddi gi jeex tàkk, duñ def dara. Loolu dafa mat a daw, mat a bàyyi xel, ndax gis ngeen téléphone yi fi lañ koy ba de, WhatsApp fii lañu koy bax, Facebook fii lañ koy bax, message sa lañ koy xawma fii lañu koy bax, mboolem yooyu yépp fi lañ koy bax. Te yi gën a sophistiqué ñi ngi dikk. Nit loo xam ne fi nga koy ba rek da nga xam da nga ca teey ca na nga koy jëfandikoo, du la yàqalit la lay defaral sa ëllëg. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Lu mu doon Yàlla indi ko, feeñal ko ci kaw suuf ngir bindee fii la, ngir luñ mën di jëfandikoo la, waaye jëfandikoo ko nag ci sa mbirum àdduna bu mu dem ba lor sa mbirum àllaaxira. Su boobaa ngaañ lay doon ci yow de, lor lay doon ci yow de, te su boobaa loolu du gën. Nit booy toog del toog fooy jariñoo. Nit day sabablu fooy dem nay fooy jële njariñ. Foo dul jële njariñ dee ko wattandi ko, fooy jariñoo dee fa dem te Yàlla tax. Guddi yi lii tax nit ñi fu ne ñu di fa paas, di dagg seeni yitte, di dugg ci ay oto, kër gu ne ñu dem fa ngir yaakaar fa diine. Foofee ñuy demit war nañ leen a delloo ci Yàlla, xamal leen lii tax Yàlla indi nu fi, lii tax nit Yàlla sunu borom bàyyi nu fi.
Kenn ku ci nekk na mu war a jëflanteeg boromam ñu leeral ko ko, na mu war a jëflanteeg moromam ñu leeral ko ko. Yàlla des koo war a jaamu te wattandiku koo mooy. Jaamu bu bul ca séentu dara lu may ngërëmam. Mooy ko bu la seytaane ma ne dellul ci Yàlla, tuubal ko ngir Yàlla. Suñ digganteeg bindeef yi dañuy tooñante, ndax bëñ ak làmmiñ sax ñoo dëkk. Léeg-léeg bëñ téye làmmiñ ba làmmiñ di sar-sari, te ñoo bokk fu ñu nekk, waaye du tax làmmiñ génn dem, du tax gémmiñ bëñ dem. Loolu lépp nu ñuy def bokkaat nekk fa rek. Kon nag muñalante ci sunu diggante nañ koy def, di jéggale, di jëllale, di nëbbu mer te Yàlla rek a tax. Ñu tooñ la nga mën a fayu, nga muñ te Yàlla tax. Yooyu yëpp dafay ay daraja yoo xamante ni bunti yiw la, ndax dañoo wax ni kat yoon yi jëm ci Yàlla toll na nit nooyu bindeef yi. Nooyu bindeef yi, bu ñu nee bindeef du nit rek, waaye xar ak bëy ak ganaar ak lépp luy noyyi rek. Kon Yàlla mel na ne yaatu na lool, ku ko bëgg a xatal rek yow yaa xat, waaye Yàlla ku yaatu la. Mooy tax kenn ku nekk ci nun nay góorgóorlu, nay farlu te jëm Yàlla rek a tax. Kon xam naa ne dañuy ñëw gannaaw ay laaj am na fi, luñ ci man rek ñu def ko, waaye li ñu soxal daal te yitteel nu mooy ñun ñëpp nan bokk gën a góorgóorlu, nan bokk it gën a farlu, nan bokk it gën a takku te góorgóorlu ci ndigal yi sunu borom bi, te teet tere sunu borom bi. Kenn ku nekk ci noonu it xam ne sunu borom daf koo yan. Fii na tey li yonent yi yan woon, gaa yu baax yi yanu ko, ñun ñii di dund ñoo ko yanu. Mooy adduna war a jag te du jagadi, adduna war a defaru te du yàqu, nit ñi mën fee dund ci ak dal te bañ fee dund ci ak daladi. Kenn ku nekk am na cër boo ca war a def, te loolu lees war a taxaw la. Barki démb rek maa ngi koy wax fii ne adduna ñëpp a mat a ñaanal, ñëpp a war ñëpp ñoo war a am jàmm. Ñaan sax tënk ko ci jullit yi sax képp waru, ñëpp nga war a ñaanal jàmm. Ñëpp kuy mbindeef rek war nga koo ñaanal jàmm, ndax ci biir jàmmam joojee sa jàmm mën na caane, ci biir ak ñàkk jàmmam it sa ñàkk jàmm mën na caane. Ndax tey fi ne li ñuy wax terroriste laal na suñ réew mi, da nga yow mbir dalay romb di dox nga defee ni ak siwo ci te fekk yaa nga ci, fekk mi ngi laal fépp. Te da ngay defee ni tubaab ya dong nga ko moom, te ña koy def ñi ci ëpp ay jullit lañ, ñoo xamante ni xëy na nañ leen yare ak nañ leen jàngale du jàngalin du yarin. Bindeef yépp bindeef yi suñu borom lañ. Yàlla na ñëpp am jàmm ak tawféex ak sutura. Ndax li tax ma ne terroriste fi ne mi ngi laal réew mi tey, bari na luy paralysé loo xamante nit ñi sax duñ ci bàyyi xel. Man barki démb rek maa ngi jógee ci tool yi, bi may ñëw maa ngi jaar fu bari, sonn bay bëgg dee. Bi ma agsee jam ñaajo rek lañ duraate suñu oto naan dañuy scanner rek, bu doon ak Cheikh Mabé mi ñu àndaloon danañ fa yàgg. Yow defoo waxoo, waaye oto yu bari lañ arrêté foofu. Lu ko waral? Mbirum terroriste. Kon xam nga kooko bi ma génnee, bi ñu génnee foofu, ma ne ñi ma àndal ñoom Mohamed, ma ne fi mu ne day yii ñu bari duñ ci bàyyi xel, waaye li muy yàq ci adduna bi kenn xamul nu mu toll. Mooy tax njàngaleem lislaam rawatina tasawuf lu mat a yaatal la te tasaare. Ndax tasawuf fi mu ne nit ki xam Yàlla, képp kum gis rek dana ko bàyyi xel ngir Yàlla, ndax Yàlla rek lay gis ca moom. Ba ci chrétien bi sax boo ko gisee mënutoo gis ci moom lu dul Yàlla sunu borom. Kooko doo ko yéene mukk lu ñaaw, waxuma la ak di jëf lu ñaaw di ko jëmale ci moom. Kon ñay jàngale loola xamuñu la ñuy wax, xamuñ ca la ñuy def dara. Ma ne ko fi mu ne tey gis da nga gis koo xam ne amoon na rendez-vous aéroport, avion dana dem wàcc ko. Dangay gis koo xamante ni mi ngi waroon a dem seeti malade bu tawat, malade bu mënoon na koo wax ñaari baat balaa ruwaa Maroc, ndax ma ngay xar-xarle, bu yeggee fekk mu faatu, te lam ko waroon wax xëy na lu am njariñ lay doon. Am na keneen koo xam ne ma nga waroon dem ngir signé ji ay contrat, yooyu yëpp rendez-vous yam am ak yëpp mi ngi koy dagg, mi ngi paralysé, mi ngi yàq loo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Mooy tax yooyu yëpp war nañoo takkuwaat bu baax ci njàngaleem Serigne Touba mi nga xamante ni yaakaar naa ne te xajoo ci moom la mën a yem. Kum man di doon rek defal ni sa bopp. Waraaxi fii kulli xalqin xaqa man xalaq, sàmmal ci bépp mi def ak Yàlla mi ko bind. Su boobaa doo noonu kenn, doo bañ kenn, doo xeeb kenn. Kum man di doon rek lu baax rek ngay xool ci moom, moom ngay jëf ci moom. Kon ñu ñëw ci laaj yi door a wéyal sunu waxtaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. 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 Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Ñépp. La ilaha illallah. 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 Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. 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 Muhammad Rasulullah.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax ci guddi gu tedd gi, ci teewaayu ak taxawaayu sunu sang bu tedd bi. Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Mu mel ne Mbokk yu bari jiital nañ seen ay laaj. Yenn laaj yi sax sëriñ bi ci màggal ga la woon, waaye xataayu jataay ba tax jotuñu ko jotal. Yooyu dellu si nañ ko ak yeneen yoo xam ne mbokk taalibe yi ñu ngi koy yónnee di ay laaj ci seen wàllu diine ak ci jamono fu mu toll. Site internet bi itam bi daw en direct, am na ay laaj yu ci nekk, sëriñ Munir transféré na ma ko. Muy kon ay laaj yu bari yoo xam ne buñ fi doon toog ba fii ak tisbaar, sëriñ bi dina ko tontu, ndax laay biir gi mu bëgg a laay biir a jaam ñi. Kon nag nee na daal laaj yi luñ ko ci laaj lam ci xam dina ko ci tontu. Nee na su xamut ne xamuma. Kon nag laaj bi ci njëkk dafay laaj bu ñu bind ci arab. Ñaari yeneen laaj yi dañ koy bind ci tubaab. Lu ma ci tekki te du noonu, maa ngi tuubal ki ko laaj, xam ne li ñuy wax toute traduction est une trahison. Waaye laaj yi nga xam ne dañ koy bind ci arab, ñun jànguñu arab, moo tax sëriñ bi dañ koy jébbal kayit bi mu tontu ko. Am na laaj bu fi nekk yuñ bind ci arab, moom lañ bëgg mu tontu ko. Su noppee sëriñ Saliou Diouf jàng xasida, ñu dellusiwaat ci leen laaj incha allah.
Noo ngi dellu di nuyuwaat ñëpp, di leen baalu xaq, te nun ñëpp nu bokk yee suñu yitte. Kuy nelaw na yeewu, kuy xap xapal na xippi. Am na fafkat ku fa yegg, dootoo fa jóg de. Te am na ñooñ bu ñu leen xoolee danañ góorgóorlu bu baax. Am na ndongo lu fi jóge woon bu yàggut, am fu mu demoon bu yàggut, ay junni junni nit ñoo dagg ay billet avion, réservé, def ay réservation hôtel dem ca. Te foo nga leen xoolee ña ngay ñam ñam rek te doyaluñ ca de. Waaw, nun nuy waxtaane Yàlla nag, nuy nelaw ak a xapp-xappal ak a tàyyel, war noo xoolaat suñu bopp nag. Ndax ña doxut ci Yàlla lam leen jaral, nun asaka ji sax Yàlla jaraluñu ko. Kon nun bu nuy woote Yàlla, dara du ci dëgg ci nun, dara du ci dëgg ci nun. Ndax ñooñee lam leen jaral, nun nii wut Yàlla, Yàlla jaralagunu lool de. Am na ko këram day ne ci wetu jumaa ji, wala ca wetu jàkka ja, wala fa ñuy waxe lu baax, wala fa ñuy jàngalee, tànkam du fa xaraf, wala fa ñuy waxe lu baax, wala fa ñuy jëfe lu baax lu jëm ci Yàlla, loo xam ne buñ takkee ci tànkam ak i loxoom di ko yor ci bàmmeel mu jariñ ko, tànkam du fa xaraf. Nga gis koo xamante ni fa ñuy defee safaan kat ay réew ak réew lay doon, réservation hôtel yu seer lay doon, mu dagg billet, daggalum njabootam, dem taxaw la ñuy def te taxaw di ñukki ñukki seenu ñaq, di tëbaka dal ak seenu ñaq ba asamaan set wecc, te du leen tax a doyal kat. Bu kooku wéyaatoon ñu wéy. Kon nun nag war nañoo seetaat suñu bopp. Am na ko bu doon làmb poosam di jox Yàlla, day xool la ca gën a woyof, nii lay def poos ba de, di xool, di xool, di delloo, di xool, di delloo, ba xool la gën a fooyooy mu jox Yàlla. Te suñ borom dafa wax ni kat du ngeen am aw yiw lu fekk la leen gënal jox leen ko Yàlla toog. Kon de ñooñee ñoom day mel ni lañ na woy nañ ca deng, ñun ñi ñoo woye di nag war na noo xalaat suñu bopp bu baax. Kii li muy laaj ci Masaalikul Jinaan la ko tibbe. Fi mu ne lii sëriñ bi di wax fii rek, kenn ci noonu sax bàyyiwut xel ni lu mu war a dox jëm la, wala lu mu war a melowoo la, wala lu mu war a jikkoo la, wala lu mu war a gëstu la sax ba di ca doon dara. Muy secret laa ilaha illa allah. Sëriñ bi wax fii ne wiññ ay secret yellut fii, ndax day géej gu xóot a xóot a xóot a xóot, te géej gu xóot nag nga mel ni man mënoo fii, man ku ma tàbbaloon ci ndox rek boo ma ca mayee 2 seconde képp ma suux, mënumaa fii, xaw ma nu ñuy fii.
Mooy tax nit ku ne mbir mu man di doon fa ca sa xam yam rek taxawal, bul ko jàll mukk. Maasu bay fër gi nga xëy ne dañ lay topp boo xam ne sëñ bi xam ne lépp, sëñ bi dara la xamut. Yéen a am seen rafet njortu bopp kepp. Léeg-léeg ñu ne ma sëñ bi dangaa def lii, ma ne leen mukk, xalaatuma ko. Léeg-léeg nit wax loo xamante ni dama ne ko ah amaana ba nga koy gis day man maa ngi tëdd ci saab kaw di xaram. Yàlla rek xam lépp. Dana mos la nag moom Yàlla ci xam-xamam bu yaatu te tàmbaliwul fenn te yemul fenn, dana ca mosal ay jaamam ku ko soob, waaye yàgg ku ko xamut a yem. Dafa am ku ma sa dikk ci man ne ma sëñ bi day addi yi ñu lay jox soo mënoon lu ñu la jox rek nga teg ko ci suuf wala nga bañ koy téye ci sa loxo. Ma ne ko ngëb laay def de, lu mu waaye jox ma téye. Xam nga lu mu ci jubloo? Ne ma am na ñoo xamante ni dañ lay nattu, lañ lay jox mën nañ caa def leen. Ma ne ko ndokk, mën nañ caa def sobe di xool ba xam ko baatinam déet. Ma ne ko man de baatin sa biir bi dong laa ci xam te xawma lu ci biir sax. Waaw, ndax yow mi ñàkk sa fulla, ñàkk sa fayda, yow nëttoo sa bopp ci ki nga àndal, yow sa jikko bi nga àndal moom, lan nga dolli ko ci sa jikko, lan nga dolli ko ci sa melo, lan nga dolli ko ci sa doxin, di xool ndax naan am na baatin ak amul baatin. Ma ne ko man de xawma dara, li ma réere bii sax fàtte naa ko, xawma it lu ma ndékkee sax. Nit nattuwaayam boppam la war a doon. Yàlla it mooy ki xam lépp, xam-xam bu tàmbalewul fenn te yemul fenn. Te Yàlla nag du caagéen yow li nga bëgg lay def. Fii ne nitu Yàlla soo ko doon nattu du caagéen moom la nga bëgg mu ca la lay fekk si, déedéet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nit daa ñëw ci moom ne leen gis ngeen kii lim leen di wax dara lu ci dëgg, waa ju mën a nangam la, day wax rek. Mi ngi naan booba lay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la reñaan gi am, mu ñëw ne ko yëkkatil sa tànk bii, yonent bi yëkkati, mu ne ko bi ci des na ko fekk ci. Xam nga loolu mënu ko, lee Yàllaa ko def, lii moom moom la ko bëgg a def la. Li Yàlla def ak li nga man yow bokkut. Nitu Yàlla la la ci Yàlla wanal boppam, kooko Yàlla la, waaye du moom. Loolu nit ki daf ko war a ràññee. Waaye nitu Yàlla yi ay nit lañ, yonent yi ay nit lañ, lu Yàlla jaaraliwut ci moom mënuñu ko, lu leen Yàlla xamul xamuñu ko. Subhaanallazi asra bi habdihi laylan ilal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Kon asra yonent bi demalut boppam, ki ne ko yëkkati sa tànk moom it xam nga moom da ko caa topp, te moo ne lool li mu doon gàtt gàtt li mu rékki ci pas-pasi jullit kenn xamul nu mu toll ci jamono boobu. Waaye borom beneen borom pas-pas bu dëggu it ba mu dikkee it kooku yóbbaale ñu bari ca pas-pasam bu dëgg boobee. Waaye naafiq bii wax lii tamit rékki nañu bari, ndax nit bennum naafiq mën naa yàqal boroomi pas-pas yu sell yu wér yu wóor la ñu nekk, te ñoom duñ jotee moom dara, waaye xëy na kooku moo jaxase seenum xel. Ndax seytaane kat soo ko gisee ci nit lay aw, ni Yàlla lay jaarale ci nit ngir dëgëral pas-pasu nit, seytaane noonu lay jaarale ci nit ngir rëng-rëngil pas-pasu nit. Kon sëriñ bi li muy wax fii ci laa ilaha illallah ba ne wiññ ay sekkareem yëllut ñu di ko bind ci téere ngir lim nekk géej gu xóota xóotu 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 xóot, xóotaay bi dem na dayo. Mu ni ku bëgg a wiññi lam làmboo moom laa ilaha illallah, da nga fase adduna fase bu bir, dootoo ci soxla dara. Seex Ibra Faal keroog bi mu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi def na ko adduna am mbaar sax bul ko fi xalaat. Mu ne ko su ma ko fi amee ngir yow baaluma la ko. Kooko Yàlla rek la doon wut. Nun nag nu ni dañoo bëgg a dem ci Yàlla, feesal sa xol ba mu fees dell ak bëgg àdduna, feesal ko dell ak rëy, feesal ko dell ak añaan, feesal ko dell ak naw jëf, feesal ko dell ak njistal, feesal ko dell ak wax lu dëgg, feesal ko dell ak yàq deri nit ñi. Bëgg ni man ngaa soqi benn jéego ci Yàlla, sa ruu waxuma la sax dara di ca xet xet sax du ko xeeñ, xetuk suñu borom sax du ko xeeñ. Mu ne ay sekkareem moo gën a nëbbu ñu di ko bind ci ab téere. Ci lan lañ koy amee? Mooy nga dem fu ko Yàlla def, nga joxe sa bopp ba mu jeex takk te desuwoo ca dara.
Yàlla bala ngaa am daraam, sa li nga am lépp da nga koo jeexal ci moom takk, mu door laa jox dara. Waaye gis nga booy jeexal ci sa li nga am lépp ci Yàlla it nag, di ca séentu dara, dara doo ko ca amee, te da bay te it da nga jeexal takk te du la tax am dara. Yàlla soo koy wut, da nga koy wut ngir jëmmam, da nga koy wut ngir jëmmam, waaye doo ko wut ngir ne jenn daraja moo ma tax a jóg, wala bu ma àggee béréb sàngam, wala su ma amee lii, wala su ma tollee fii, wala su ma xamee lee. Déedéet. Bari waa na nga gis nit mu am dara, nga defee ni kii day nangama ko may lii wala nangama ko may lii, ndax jaar na ci nangam, jaar na ci nangam, jaar na ci nangam, fekk ni déedéet, kooku ba muy jaar ci loola, lii nga gis mu am ko tëgg ko woon a jóg de, Yàlla dong ko tax a jóg. Yàlla nag dafa téye lépp ba boo nekkee ci moom te boolewoo ko dara, mën naa dem ba lépp woo mat nekk sa loxo, te fekk yow sa xol Yàlla rek ca nekk. Mooy tax lii tax am sekkare yooyu yii mooy daje kum ne fi moom njëkk, nga joxe sa bopp ba mu jeex takk, jaayante ak di jihaat ak sa bakkan. Waaye doo ko amee ci weddante, ci weddi nit, doo ko amee ci sori ku ko am. Léegi nag secret yi sëriñ bi di wax ci laa ilaha illallah, nga xam ni ànd ak ku Yàlla def ci moom secret bi mooy tax secret bi mën a ne ci yow, gannaaw ba mu la jaaralee ci fóot sa ruux ba mu set wicc, jaarale la ci jaar-jaar yu ci nattoog xeet yu bari ba rikk ci yow lépp lu Yàlla gërëmul, ba mën a def ci yow secret boobu yi. Nit ñi xamuñu kee kii di dox am na cër ci Yàlla, kii di dox àgg na ci Yàlla, kii di dox boo yeggee ci moom àgg la ci Yàlla. Doomu aadama yi dund xamuñu loolu. Ki faatu rek kay, ki fi jóge rek lañ nangu ni mooy boromum cër, kookaa àgg ci Yàlla, kookaa doon àgg la ci Yàlla. Waaye kii dund moom jàpp ñu ni dara mën na ko xam. Fekk ñu ngi lay gis ci ak nite ngay dox ci kaw suuf di wàlliw la ca muy dund, ñeewu na de. Wàlliw yi kay faatu nañ moom, waaye ñun ñuy dund kay ay surga rek la ñuy doon. Fekk déedéet, cër boo mas di dégg ci doomu aadama rek, Yàlla di ko joxe rek, mi ngi ci biir doomu aadama, yaa doxagul ba dajeek ñoom. Ndax kat ki feeñ ci guddi gi ba muy feeñ lam yëkkati, yaakaar naa lu ko gën a diis amul de. Ak yonent dañoo dem ba mu yàgg lool, ñëpp nangu rek wala ñu ëpp nangu rek, kenn ku ne naan man de ña daje woon ak moom xawma nuñ def ba weddi ko ak lu leen tee gëm. Boo daje woon ak moom boo yeexee yaay bokk ca ñuy njëkk a weddi. Ndax tey fi mu ne kat boo ko nattoon tey ku jógoon ne man mii kat nii laa demee ci Yàlla, ku ànd ak man ma def li nii ci Yàlla, ñi ëpp dañ naan ngóor si day fen ak waxut dëgg, mooy gën a bari, mooy gën a yaatu. Noonu rek la meloon booba. Waaye nag mu nekk ca ba mu yegsi fii mu yegsi, ñi ko doon du ñëpp ba ci sunu sang bii, xaaloo safihun li sarfi xanhum wa basari, wax na ko, nee nañ damaa dese ndax nangam, nee nañ damaa dese ndax nangam, nee nañ damaa dese ndax nangam. Booba ñëpp ko dese lañ ko tegoon. Tey jii de waxoon na ko de, bis dana dikk ñu xam kan moo dese, bis dana dikk ñu xam kan moo ne ci yoon ak ka ca nekkut. Tey jii de kenn wii kenn wérantewul loola. Ab jant ma ngi ne dang, ñëpp di ko séen te kenn sañu koo bañ. Bu njëkk kenn du wax dara ba boole ci murit. Léegi ku wax tudd sëñ Touba, ku wax tudd Touba, ak foo mën a bokk ak foo mën a ne, Yàllaa ko ko defal, Yàllaa ko ko jagleel. Waaye buy dund ci njëriñ bi am na ñoom dañ ko doon romb di dem rek. Suy woote sax bu demee dañu dem di seetaan yi lu muy waxati, lu muy waxati. Waaye nag niti sunu borom yi seen gannaaw la seen tawféex di gën di feeñe ci nit ñi. Kon sëriñ bi kii li mu doon laaj muy secret laa ilaha illallah, boo xoolee ci njëlbeen sëriñ bi dafa wax ne kii zikir li mu war a tàmbalee naf yu kii door a suubu ci yoonu Yàlla ngir bëgg a àgg ci Yàlla, ñu di ko jox ay lawraat muy zikir. Bu dee lawraat dañ ko jox laa ilaha illallah la, laa ilaha illallah la war di wax. Ki dem nag ba nga xamante ni àgg na ci Yàlla, Allah la war di wax, Allah, Allah. Da nga gis koo xam dégg nga sëriñ Sàmba yi rahimahullah, ki yee yitte yu bari ci Yàlla, ki yee ñu bari ba biñ gisee lu baax ñu xam nañ koy toppee, ki fóot ñu bari bañ sori, muy sëriñ Sàmba yi. Yàlla na ko Yàlla doon leer ak yërmaande. Loolu waxi sëriñ bi la, waaye ci moom laa ko njëkk a déggee. Nit day wax fa nga jële, wàññiwul dara. Waaye bari na ñoo xam ne dañuy jël waxi jàmbur, waaye dañuy am rëy ne diwa wax nangam.
Te yow xam nga li ngay wax kat du sa wax, waxu jàmbur la kat, waaye feeñal ko du la yàqal dara, dalay dolli rek. Sëñ Tuubaa day tudd Yàlla, tudd Yàlla ba mu ne ko xul yaa jaari, xul yaa jaari, waxal yow sama dëkkandoo. Ki dem ba ni yaa jaari, kooku moom dem na ba xam ni Yàllaa ngi fi moom, wala mi ngi fi Yàlla. Yàlla sax nekkul ci kenn, waaye da nga dem ba xam ne yaa ngi fi Yàlla yow. Nit dana dem ba xam ne moom mi ngi fi Yàlla. Moo tax mu ne ko bul waxat leen, del wax yow sama dëkkandoo, yow sama dëkkaale. Muy mbir mu màgg. Xul yaa jaari jaawartullaaha. Kon tudd Yàlla ci kiy dox jëm ci Yàlla, laa ilaha illallah la war di wax. Bu demee ba àgg ci Yàlla nag, Allah, Allah, Allah la war di wax. Waaye secret yooyu nag lam làmboo dëgg mu ne su ko waxtaan, ndax bari na góor Yàlla yoo xam ne rey nañ leen ci de. Ki dem ba ni ki sol mbubb mi day, wala li na ci biir mbubb mi day Yàlla la, ñu dog boppam. Annal xaq, nit dem na ba ne annal xaq, fekk baat bi li nga ko yan yow ak moom nam déggee bokkut, ndax loo gis lu ne dégg yi ni du bokk. Ki xam Yàlla na muy waxe ak seeni langage bokkut ak nit ñi seeni waxeen. Danañ wax ci làmmiñu suñu borom, danañ wax ci làmmiñu yonent, danañ wax ci làmmiñu wëli, danañ wax ci làmmiñu nit kese. Boo àndee ñu ci Yàlla nag, fu muy wax fu ne dangaa war a xam ci ban étape fi la toll bay wax. Sëriñ bi bi muy wax waxam juree jooji ci xaatimatul munaajaati, baat boobu mu ne waxtaane naa ko ay yoon sax, wa qad rafaxtu bil baqaa'i sawti. Am na ñoo xam ne bu ñu koy firi, maa ngi dégg bërki démb rek ku koy firi ci télé bi, bil baqaa'i ci des. Déedéet, foofu martaba lay wax, martaba baqa'u ci la taxaw di wax ni suñ borom fegal na ma dee. Yem ca teg yëpp muy lu yéem nit ñi, ci martaba boobu la ko tax ci la ko waxee. Ki xamul martaba boobu nag wala xet ga xeeñu la, doo ko mën a xam. Mooy tax nitu Yàlla yi kenn ku ci nekk fa mu waxee tolluwaay la. Mën naa wax ci làmmiñu nit kese, mën naa wax ci làmmiñu waliyu, mën naa wax ci làmmiñu yonent, mën naa dem ba wax ci làmmiñu sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy tax li koy maye mooy joxe sa bopp ba mat sëkk, fase adduna fase bu matale, doo ci bëgg dara, doo bëgg soxna, doo bëgg doom, doo bëgg alal, doo bëgg kër. Boo rékki koo ci yooyu yëpp ba set wicc te dajeeg jëmm jëmu def ko ci yow. Waaye nag bul sartal ne lii laa bëgg ba tax ngay def lii, du la tax a am li nga bëgg, danga koy def ngir Yàlla. Defe naa ne am na fu ma fi mas di waxtaane, am na ci bokki taalibe koo xam ne yaakaar naa ne am na benn concours bu mu doon def, lam war a fay ca concours ba, cant gi jub si, mu def ko ca ngir Yàlla. Suñ boroom dogal ba mu demee moo jël, ah, mi ngoog, ñu jiitu ca la bokk. Yaakaar naa ne kooka mi ngi ci biir jataay bi. Fii ne nag ku ko ci jéem a roy te dëgg ci yow dara nga dut am. Ndaara ngay jël, ndaara ngay jël. Nit day def lu dëggu. Diw def na nangam rek, am na nangam, yow defoo ngir Yàlla. La kooka am ngay wut ca ndaara ja nga jëm. Nit da ngay def ngir Yàlla, Yàlla rek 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 tax lay def, ndax kookee la tax mu am loola daf koo laytaaye xol bu set. Waaye su fekkente ne yow sëriñ bi nga àndal yaa ngi xalaat sama adduna ju jag ak sama lii ju jag ak sama laa ju jag ak, yow àndatoo moom ngir Yàlla bi, da ngay ngistal. Yàlla it soo koy jaamu, lu ne nga aj ko ci, lu may bëgg ko, da ngay ngistal. Yàlla soo koy jaamu, da nga koy jaamu ngir Yàlla rek. Secret laa ilaha illallah, buñ ko wiññee ci ki ko xam, bu ko béralee, rey nañ ci ay nit yu dul jeex. Moo tax sëriñ bi wax ne ci tuñoo rek lañ koy amee, tuñoo mu wax mu dugg ci sam nopp nga jàpp, mu fees dell sa xol, fekk ne fóot na sa ruu ba mu set, boobu kaddu gi buy tàbbi ci yow da nga yëg ci sa yaram lu ci suppiku lu bokkut ak la ci nekkoon. Waaye diisu ko am nag ci dàggante. Xam nga dàggante nitu Yàlla mooy mu wax la dara nga tàbbal ci sam xel wala sa xam-xam. Moom ak njuumteem sax moo gën ci yow la jub ci yow.
Ndax njuumteem nga Yàlla dana ci def tawféex, te yow la nga jàpp ne jub ci yow la, barke mën na caa bañ am, tawféex mën na caa bañ am. Mooy tax ñoom luñ la wax bul ca werante, luñ la def looy bul ca werante. Boo doxee rek di nga xam. Boo demee ci Majmahun Rasaa'il bi Imaam Xasaali ba muy dénkante taalibeem bi, mu laaj ko ay laaj ba ca mujj gën a dane ko nag gannaaw tey nag bul ma laajati dara, doxal rek, soo doxee da nga gis. Kii ànd ak nit Yàlla day ànd ak pas-pas bu sell, bu rafet, bu wér, bu kooju dara, bu raxul dara. Yàlla gënal ko boppam, gënal ko alalam, gënal ko njabootam, te joxe boppam di lu wér ci moom te Yàlla rek tax. Su doxee su boobaa kii moom mbir mi daa ne ci moom, waaye Yàllaa koy def loo ci yow su boobaa, te du ko sañ a bañ, te lu mu def ci yow it moom mi ko ci def du ko mën a dindi. Mooy tax secret la ilaha illallah bii sëriñ bi jàngale fii nag, loolu moo wax tax ñuy wax tasawuf. Waaye tey benn jataay booy dem wala genn kilifa diina booy dem wala benn sëriñ booy dem, aada daal lañ lay tegal. Wax dëgg Yàlla moo gën a bari. Sama baay lii la ko sëñ Tuubaa waxoon, sama maam lii la ko sëñ Tuubaa waxoon, lii la ko sëñ Tuubaa dël, looloo gën a bari. Nit ña yuuxu fittasu di aju ca loola. Waaw, man sama maam la ko sëñ Tuubaa dël, loola di gëm ak sëñ Tuubaa la. Am moom nam fóote woon xelam ak xolam ak ruuxam, jeexal ko takk ci Yàlla. Man loola ca laa war a sukkandiku ba duma fóot sama xel ak sama ruu, sama jihaadu nafsi bopp. Te kenn ku ci nekk sa bakkan bi ne ci sa jëmm ji la ca takk ci lu dul noonu yaa ko mën a fóotal sa bopp. Kenn ku nekk sa yaram wii la ca tilim yaa mën a dugg ci sa wanag wii sang ko ba mu set wicc. Sa maam du la fa fekk, sa baay du la ca fekk, yaay sangu ba set wicc. Sun ruu yi tamit ñoo war a jihaad ak sunu bakkan ba la ca nekk lépp deñ. Ku ñuy wax nitu diine nga, ku man di doon, la la war ca kala topp ngir diine mooy fóot xelam ak xolam ak ruuxam ba mu set wicc, marale ko boromam. Waaye di nett lu sa luñ dël sa baay ak luñ dël sa maam, loolu ba wurta ba kenn fenn. Nit ku ne lii sëriñ bi wax moo la war a tax a jóg, xam lan mooy secret laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah, nga di ko dund, di ko yëg foo toll. Mbir mi nag léegi nit ñi daanaka nun suñ lépp aada la. Julli sax buñ koy def, julli na ma wàcc rek la ñuy def, aada la. Koor gi aada la. Mboole mi ñuy def yëpp léegi aada la. Sëriñ it aada la. Fii la saa baay nekkoon, fii la saa maam nekkoon, ci kii laa aju woon. Waaye lii sëriñ bi jàngale fii nag mooy lim bëgg kenn ku nekk ci ñun dund ko. Ñim àndaloon it ci la leen doon yar ba duy leen bañ fees dell ak Yàlla. Ñooñee mën a duyaat ay nit, loolee mën a duyaat ay nit. Loolu buñ ko doon saxal di ko def, yaakaar naa ne ak njub dina yaatu lool. Waaye nag dem nañ ba léegi indi ak am moo fi nekk. Taalibe bi daal jàpp ne li nga séq ak moom mooy teg kaw sas, ña ngay defar kër gi, ña ngay defar saal ba, sëñ bi war nañ ko jëndalu oto, sëñ bi war nañ ko tabaxalu kër, nangam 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 nangam. Waaye wàllu diine moom dafa mel ni booleetut ak nitu diine yi ak nun taalibe yi. Te fekk loolu mooy li ñu war a boole, Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Loolu mooy li war a am. Koo àndal muy nitu diine, war ngaa yëg ci sa bopp diir bi nga ànd ak moom, ci sa wàllu jikko, ci sa wàllu doxin, ci sa wàllu melo, lépp di gën a jege suñu borom, war si gën koo sore. Kon secret laa ilaha illallah kii di ko laaj, lii ci sëriñ bi wax rek mooy wax ji, du luñ mën a wax, luñ mënta bind ciw këyit. Ku ne xam nañ du su ko wax ci micro ci mbooloo. Lay tax ñu mën koo xam mooy ñu daje jëmm ji ko Yàlla def ci moom, nu jox ko suñ lépp te bañ a dengi dengi, te bañ a dëpp, bañ a taxaw, bañ a gestu, te am yàqin ci moom ak rafet njort gu mat sëkk ci moom, te bañ a desal suñ dara ci suñ diggante moom, jox ko suñ lépp te Yàlla tax, te bañ a diingat ci moom dara. Muy sàrt taalibe yi sëriñ bi wax. Soo ko matalee ci daje ki Yàlla def ci moom lii, suñ borom dana ko def ci yow. Yàlla na nu Yàlla dajaleek waaja te may nu nu jariñu ca, jariñu ko ëndu takuk lor.
Jërëjëf Mbàkke. Kii mu ne dafay laaj, mu ne lan mooy maqamatul fardaniya ak ndax yitte mën na kaa may ab jaam?
Loolu de ci arab, ci sama dégg fi mu toll, ndax man nag jànguma arab, ak wolof laa, mooy martaba moo xayanti daal Ña ca ne ñu ca wéet lañ, lu jafeñ la nit àgg ca, ndax ña ca yegg ñu ca wéet lañ. Loolu boo ko misaalee ci àdduna, lu mu doon yitte mën na ca àggale nit, waaye dafa am loolu nag tawfiixul ilaahiya la, Yàllaa koy defal tawfiix nit. Gis nga Sëriñ Tuubaa lim rawe góor Yàlla yu bari tawfiix la. Ñi ngi wax nattu yeeg yoonu géej géej yépp dëgg la naam, waaye tawfiix la de. Am na loolu tawfiix rekk ko man. Raafaqtu fi xidmati tawfiixi xaaliqina, loolu mooy li wér. Liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi mënoon na ni bërit du jóg, mënoon naa tàmbali te du dem, waaye tawfiix ji ko suñ borom booleel nag moo ko may li mu am. Gis nga ki ñuy màggal ci guddi gii, lenn lu mu jëfal Yàlla ba Yàlla def ko yonent amut. Lu mu def yonent bi, lan la defal suñu borom, lan lañ wan, lañ ban natt lañ moom la ko suñu borom teg door koo jox yonent bi? Ah, benn natt suñu borom teg ko door koo jox yonent. Yonent yi ko jiitu it kenn ku ci Yàlla teg dara door laa def yonent bi, coobare suñu borom rek la. Dafa am martaba yooyu coobare suñu borom moo ca yéege nit. Am na ci loolu it jëf dana ci yóbbu nit. Xam nga ki jàng ba noppi ba am ay diplôme am, ah, mën naa am dayob njàngam ak dayob diplôme am, mën nañ koo jël fi béréb di ko fay lu toll ni kem njàngam ak dayob diplôme am. Kooku jëfam moo ko may loola. Ah, kookee am na ko mbokk lu jàng même école, même jàng, même diplôme. Ah, kookee mu noppi ñu nommé ko ministre. Ah, loolu coobaree suñu borom la. Moo kii bokk lenn lu jàng, waaye kee dafa noppi ñu nommé ko ministre. Ministre rek, xam nga yow mën nañ, yow mii tey sab solde mën naa bañ a mat 80,000. Yaa ngi jàng, am nañu sax ministre yi mën nga leen a jàngal, te ministre ba buñ ko nommé la muy am ci ay yëf rek kenn xamul nu mu toll. Loolu fardaaniya la, ndax Yàlla moo ko ko jagleel. Président ñi ko jàngale ngi fi di, président mii ñi ko jàngale ci réew mi di kenn jógu fi di. Président gi benn nattu tuxut mu am ko. Xam nga am nañu seenu président sax jaar nañ ca nattu yu bari, muy ki ko jiitu boo ko xoolee tëj nañ ko, jàpp nañ ko, dóor nañ ko, lu ne daj na ko, door caa yegg. Moom mii nag wut ko benn yoon képp am ko. Loolu lu mu doon tawféex la, Yàllaa ko ko jagleel, te ñi ko jàngale ngi fi. Am na ñoo xamante sax ñu ko jàngal sax, am na ñoo xam ne kër yu baax sax boo yexee amuñu ko, moom Yàlla jagleel ko loola. Te foofee mu nekk réew mi feek mi ngi fi, moom dong nga koy jagoo. Ñaari président doo ko fi dégg, benn dong lay doon. Bu ko Yàlla joxaatee mu jox ko, mu am ko, bu ko joxaatee keneen mu jox ko. Premier ministre kenn la mën a doon, ministre kenn, yooyu yëpp martaba fardaaniya la. Ministre nag mën naa doon mbooloo, waaye nag ku ne ak la muy doxal, waaye président moom kenn képp la mën a doon. Nitu Yàlla it noonu la mel ak yonent. Ñenn kenn tëj na buntu yonent moom tëj na, waaye nag la yonent doon doxal du fi jóg. Loolu Mawlaana Cheikh Abdoulaye waxoon ne mursal moom du fi jóg seen saa. Ku ne xam na ni Serigne Touba taxawaayu yonent la taxaw, nitu Yàlla yi taxawaayu yonent la taxaw. Lan mooy taxawaayu yonent? Mooy delloo nit ñi ci Yàlla, rékki leen ci seytaane ak bakkan ak bànneex ak adduna, yéege leen ci Yàlla. Yonent yi loolu mooy seen liggéey de. Yàlla kat amul benn buur bu dul Yàlla, ragal leen Yàlla, topp leen Yàlla, ëllëg am na, yar nit ñu jëme ca loola. Loolu ku ne xam na ni bokkut ak nubuwa, waaye nag ñi ñëw ci gannaaw yonent yi mu nit Yàlla yëpp taxawaayu yonent la ñuy taxaw. Martaba boobu, martaba yi nitu Yàlla yëpp noonu la mel. Am na ci martaba yoo xamante ni ña ca ne ñu ca wéet lañu, kenn képp mën nañ koo doon ci àdduna kenn, waaye nag mën nañoo doon mbooloo nag. Ndax boo xoolee président Sénégal bi bokkut ak boobu Gambie, bokkut ak boobu Guinée, bokkut ak président kon yaatu na. Waaye nag boo duggee ci biir réew mi menn la fi doon, boo demee ci menn la fay doon. Ministère yi nag mën naa yaatu, nitu Yàlla it mën naa bindoo noonu. Waaye tamit mën ngaa gis na koo xamante ni tey lam yilifi ëpp na loola. Mooy tax martabam fardaaniya ki ci nekk ci nitu Yàlla yi taxaw ca martaba yi kenn ku ci nekk ak taxawaay ba mu ca am. Am na martaba yooyu kenn doo nga ca mën a taxaw, am na martaba yooyu ñaar mën nañ caa taxaw, am na yooyu ñett mën nañ caa taxaw, am na yooyu ñeent mën nañ caa taxaw, am na yooyu juróom mën nañ caa taxaw. Am na maratib yoo xamante ni nag junniy nit mën nañ caa nekk, bokk ci benn wàccuwaay. Tey ñuy dox jëm ci Yàlla, Junni nit mën na noonu dox jëm ci Ndakaaru wala 20,000 nit. Ñii moom dox nañ ba dugg nañ fi ñu ne kat ci carte bi fii la région Dakar tàmbalee. Ñooñu boo leen woowee seen téléphone fu ngeen ne ñu ni dugg nañ Dakar, fekk ñoom ñu ngi bari ñi. Ñeneen nga woo leen ñu ni dugg nañ Dakar, fekk ñu ngi Tëngéej. Ñeneen nga woo leen ñu ni dugg nañ Dakar, ñu ngi Kër Mbay Fall. Ñeneen nga woo leen ñu ni dugg nañ Dakar, ñu ngi Caaro yi. Noonu la ñuy def ba fa tax ñuy wax Dakar nag am ñoo xam ne ña nga foofa. Kuréel benn bu ci nekk ak fañ jam. Yàlla kenn ku ci nekk ak fam la toll ak fam la feeñoo ci martaba yi. Martaba fardaani nag martaba la boo xam ne comme noonu waxe ña ca nekk bëriwut. Martaba bu ci ne ci martaba yi góor Yàlla yi am na cooy kenn rek ca mën a taxaw, am na cooy ñaar, am na cooy ñett, ni ma la waxee rek am na cooy leen mbooloo mën na koo doon. Waaye nag ku randu rek keneen taxaw na. Président bu mën na ne ci réew bu fi jógee rek keneen taxaw. Doomu aadama bu fi jógee beneen judd na. Doomu aadama bu fi jógee beneen judd na. Dafa am ñu ma àndal di doxantu, may leen nit ñi de xawma lu mu doon wax booba daal ci yoon lañ aw. May leen am na ñoo xam ne boo ñu doon calcul tey fekk booba xalaat yu xóot dikkal ma foofa. Ma ne fi ne am nañu bu ñu calcul dañ naan ah am na loolu day balaa xew àdduna tukki. Ma ne ko ñooñu de duñ ko fekke ndax liy tax ma ne ko xaar ma ne ko am na ñooñu ni ñuy natte àdduna ju tukki dañ ko xam. Gis nga àdduna ju tukki, ku ne sa àdduna day tukki rek, kenn ku ne sa àdduna day tukki. Waaye koo toog ku toog fii di xalaat naa nit ñëpp dañuy demandoo, ah par kenn kenn la ñuy dem de. Bu ko yokk nag ñime ko, amul mbooloo muy rungum loo di dem de. Loolu nañ ko xam. Kenn ku ne ba ngay ñëw yow képp ànd, àndoo kenn. Ki nga bokkal benn biir sax da nga ñëw ba ne ñool kooke door a ñëw. Waaye du ngeen àndandoo ni bët, du ngeen àndandoo ki yoru tànk ke yoru tànk de, gisagul ngeen ko. Kenn kay ñëw ba noppi ab diir sax ka ca des lux lux génn ñëw. Adduna yi noonu la mel, kenn ku ci nekk boo fi jóge yow dong lay doon. Ñii da nga leen fee fekk bàyyi leen fi, ñii fekk la fi bala fi. Kenn ku ci nekk nag sa àdduna, sa tukkital àdduna mooy fa sa bakkan yam. Waaw, waaye nag kum doon rek boo fi jógee keneen dikk. Li dee gi di bari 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 juddu bee ko raw. Siècle bii ñuy dox, ma ne kooku fi ne gis nga siècle bii ñuy dox noo ngi ci lan 2016. Ma ne ko fii ne rek bu ñu àggee ci 2100 la, ma ne ko nun ñi ñëpp doo fi gis kenn, ñeneen ay dikk. Loolu mooy àdduna. Ku fi jaar fexeel sa jaar rafet, loolu rekk am solo. Ku fi jaar fexeel ne ci Yàlla, ku ci jaar fexeel nekk ci lu baax, ku ci jaar fexeel di wax lu baax, di jëf lu baax, di def lu baax. Loolu rek mooy la am solo. Waaye ku fi jógee rek keneen wutu la. Yàlla na Yàlla dimbali nag suñ dund gépp di ngërëmal Yàlla.
Mbàkke, li ñuy laaj mooy maqaama lan lay jariñ ak maqaamam taalibe ndax am na?
Maanaam maqaama?
Maqaamam taalibe. Mooy dégg ñooy ay maqaama, ay unsu, ay yu yooyu kawe yooyu, mais maqaamam taalibe est-ce que loolu am na tamit?
Loolu mooy martaba bi gën a kawe di ab taalibe, mooy li gën a kawe, ndax mooy koo xam ne fu mu toll rek xëyam ak ngontam ak lépp mooy wut lu baax ak wuta dooleeku. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne su ma naree fanaan génn guddi te dollikuma ci Yàlla ma fanaan googu guddi. Loolu mooy martaba kii sakku lu baax te du ci doyal mukk, mooy martaba bi gën ci martaba yi. Waxul rabbi siddini xilman. Yonent bi li muy baax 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 suñu borom da ko wax ne ko waxtu wu ne del wax dolli ma, ndax Yàlla du jeex, Yàlla du jeex mukk. Lum la woon tey ba nga defe ni lii la, suba mën na laa woon la ko fàttaloo. Lum la mosal ci boppam ci xam ba nga defee ni fii la yem, moo xëyee mën na laa wax lu la fàttaloo la. Bis bu set am njàng la, bis bu set am njàng la, bis bu set am njàng la. Waaw, ay unsu yooyu dafay am baat yoo xamante ni nañ koy waxee nit ki dama koy dégg. Gis nga al unsu billah mooy ko wax Yàlla rek lay wéetali ko, yëgatul nit ñi, mooy yëgatoo nit ñi. Fii ne nit ñi mbooloo mi toog nii luñ bari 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 mënoo yëg ni ñu ngi toog, Yàlla rek nga mën a yëg, mooy Yàlla rek moo lay wéetali. Gis nga mbooloo mi li muy bari bari am na ko ni ci biiru néegam moom képp yëg ni ma nga fa Yàlla moo ko dàqal fuuf mbooloo ma aw ko. Am na koog nag mbooloo ma aw ko dong lay wut, waaye mbooloo mii la aw kat par kenn kenn la ñu ñokkati ko di dem, par kenn kenn la ñu ñokkati ko ba nga ne ko cundum yow dong. Yàlla nag du fi jóg mukk te soo ko wéetli ko foo ne mu ne faa yow.
Jërëjëf Mbacke.
Kii tam mu ne dafay laaj lan mooy faqul ilaahi. Waaw, ne lan mooy faqul ilaahi? Des naa leer.
Fatxu xanaa la bëgg a wax.
Waaw, faqul.
Xam nga ubbik suñu borom moom dafa yaatu. Maanaam bu dee loolu la bëgg a wax, fatxul ilaahi, Yàlla mën naa ubbi nit ci fànn gu ne. Fànn goo gis rek am na ñu sa Yàlla ubbi. Lépp rek lu mën a doon rek ci àdduna am na lu ci, comme am na ko ci Yàlla, lu ci nit, lu nit doomu aadama yi yëngu rek am na ko ci Yàlla ubbi. Am na ko Yàlla ubbi na ko ci boppam, moom Yàlla xamal ko ci boppam loo xam ne su ko waxee ñu dagg baatam, waaye xamal ko loo xam ne it bindeef yëpp mën nañ caa jariñu te du jeex. Ubbi ko it ba képp ku jaxasoo moom Yàlla dimbali la nga am ak defaru ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Te fekk xamal na ko moom Yàlla kat loo xamante ni loolu mënta génn. Dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom xamal na ko yetti xam-xam. Bii moom dong nga ko jagoo, bii dafa am ñu ko jagleel, bii ñëpp la ko xamal. Loolu nag fi mu ne ñi nga xamante ni gëmuñu loolu, am na ñoo xam dañ naan yonent bi sëñta nëbb dara, waaye ah kay ki xam-xam-xam yooyu dana xam ne lii am na ci loolu du ñëpp ko war a xam. Am na loolu du ñëpp ko war a xam, ndax am na xeeti xam-xam yooyu ku ko wiñu woon dundu adduna yàqu, kenn duutu fi mën a tee dëkk. Kon loolu du lu ñëpp mën a xam, te lu wér lay wax nag. Am na ñooñ lañ xam buñ ko wiñu woon adduna tukki, dund gi yàqu. Léeg-léeg nag ñu di ko xamal ay nit ay benn benn, di ko dund ay benn benn, di ko xam, waaye du doon luñ sañ a wax mukk. Kon ubbik suñu borom googi, suñu borom dana ko def ci doomu aadama ci xam-xam boo mën di jël, muy xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin. Yàlla dana ubbi nit ci xeeti sekkare xam-xam yoo xam ne du sañ a wax lépp, am na cooy dana ko sañ a def ci ay doomu aadama. Doomu aadama yam koy def mën nañ caa rawante ni penkook sowu, ni ma misaale léegi rek ci ñi jëm si Dakar ak tolluwaay yee ñu toll. Kenn ku ci nekk la muy jot ca loole mi nga aju ci pas-pasam ak yitteem. Ndax li ñuy wax kat sirrul masuun, suñ ko wiññi woon lu baree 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 bare yàqu ci kaw suuf. Te loolee am nañu ko xam teg ci seen tànk. Boo gisee damay faral di wax nit ñi koo séen rek teey ca, man ku ma séen rek dama cay teey. Ndax léeg-léeg nit amee xam-xam boo xamante tey bu sukkee fi sa kanam day mel ni ko xamul dara, yow nga ne nongu ca kaw. Aada mën na la faa teg, deret mën na la faa teg, leneen mën na la faa teg, te kii sukk fi sa kanam kat lam xam ci Yàlla buñ la ko bu ñu doon nga wàcc nga ne bi fekk fi suuf yow toog. Moo tax koo séen rek teey ca te def ca ndànk, ndax xamoo lan la suñu borom denc ci moom, ku mën a doon rek. Ndax it fi mu ne it suñu borom it nit mën naa denc ci moom loo xamante ni loola féttagul. Nit man suñu borom mën naa denc ci moom xam-xam yoo xamante ni wiññeegu ko, moom ci boppam sax xamagu ko, te loola suñu borom dana ko wiññi ni ca kanam. Mi ngi mel ni wërsëg milliardaire, borom milliardaire yi ñu gis amoon na jamono ku leen romb ci mbedd mi ko ne ni kii dana am ay milliards, nga ni déedéet, moo ne mi ngi woon ak milliards yi daa ak seegutoon rek. Noonu la mel. Am na ñoo xamante ni tey seenu cër ci Yàlla kenn mënu ko misaal, ca ñu ngi dox te dara xamaguñ ko ci, te loolu lépp suñu borom dana ko ubbi ji ci ñoom, dana ko weññi ji ci ñoom. Kon fathul ilaahi, ubbik suñu borom ci jaamam, muy yonent yi, muy kummalul awliya yi, muy gaa yu baax yi, ak ñoom it ñañu ubbi, léeg-léeg ñu xam ci xeeti xam-xam yoo xamante duñ ko sañ a waxtaane mukk. Am na cooy dees na ko sañ a waxtaane, waaye ubbi ci adduna it kenn ku ci nekk dafa am lu ko Yàlla ubbi. Boo jëloon ministre tey, ñiy jàng ci wàllu ministre bari nañ lool, waaye da nga ci gis ko xam ne na ko ca Yàlla di maye wuute naag ñu bari ca man nga. Métier tailleur noonu, ñiy jàng seen élèves yi leen di jàngal noonu, moo ne ñoo bokk benn taabal, waaye boo defee leçon bi ba noppi dangay gis koo xam dégg ko ca Yàlla may du bokk kee dégg gëm ca am, ndax Yàlla na mu ko ci ubbee ubbiwu ko ca des. Ñiy jàng ñëpp xam nañ loolu, ñiy jàng métier ñëpp xam nañ loolu, muy métier yi yëpp kenn ku ci nekk li doomu aadama yi di yëngu ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk am na ci ñoom na leen ca Yàlla ubbee bokkut ak ñoom ca ubbee ña ca des. Loolu lépp ci ubbi suñu borom la bokk. Yàlla na Yàlla ubbi ci zaahir, ubbi ñu ci baatin, ñu bañ a ñu jariñu ca bañ a loru. Ndax léeg-léeg kat xam-xam mën naa lor nit, xam-xamit mën naa jëy nit, xam-xamit mën naa yàq nit. Mooy tax lu mu doon it Yàlla nañ ko jege jege goog du nu lor, ca danañ ci jariñu jariñe ca.
Jërëjëf Mbàkke. Sunu mbokk mi dafay laaj mu ne ana lan moo waral nitu Yàlla di ñuul ak a xees, wala muy yore jëmmi mag, wala muy yore jëmmi xale léeg-léeg?
Maanaam lu tax muy ñuul ak xees? Ah, xanaa loolu ak yore jëmmi mag tey gone, wala mu yore jëmmi ndaw tey mag. Ah, loolu jaaxal na ma fi sëñ bàyyi koy laajam baa ngi may bëgg a jaaxal na. Loolu moom, ah, loolu la moo ne loolu da ko bëgg tuumaal nit Yàlla yi képp nag. Man daal loolu laa ko teg, ndax fi mu ne léeg-léeg ñëpp a yem ci googu fànn daal laa defee. Ndax fi mu ne léeg-léeg nga gis koo xamante ni léeg-léeg da lay nuru mag lool ci nit ñi. Yow mii léeg-léeg nga nuru mag, waaye léeg-léeg nga nuru gone. Xam nga tey léeg-léeg sëñ Baye mi bàyyi yi sëq mook sëñ Mouhamadou Ngom, bàyyi yi ñu sëq sëq sëq, ñu xëy xëy xeebat ko jekkal ko ba mu jekk. Xam nga da ngay daal di nuru gone, boo ko bàyyee nag mu sëq ni liif, xam nga da ngay daal di bëgg a nuru mag. Ah, damay xaar loolu la bëgg a wax. Xees ak ñuul it, xam nga léeg-léeg bu sedd bi dikkee nit ñi di diwu, man nañoo xaw a gën a xees, ba tàngoor yi dikkee, ah, man nañoo gën a ñuul. Ah, am déet. Xam nga nit ñi moom dañoo bëgg a baatin lu bare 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 rek, ñu bëgg koo def baatin, fekk dara sayir képp la. Loolu rek la, du dara. Nitu Yàlla yi nag melo wu ne ci seen biir ñoom nitu Yàlla yi. Gis nga am na benn nitu Yàlla boo xam ne ki ma doon waxtaane léegi Serigne Samba yi mas na koy waxtaane, benn nitu Yàlla boo xam ne dafa am taalibeem, moom ci boppam dafa soppiku jigéen, dafa soppiliku melu jigéen di dogalee taalibe bi. Xam nga loolu soo koy waxtaane dafay jaaxal koo xamante ni loolu xamu ko. Loolu mën na nekk ki yore melu jigéen, mën na nekk melow gone, mën na xees, mën na ñuul, loolu lépp mën na am. Waaw, loolu lépp nag nit ki ngir nga mën koo dund, mën koo xam, dafay nekk lu jafeñ. Ndax mën nañ wax nañ ne que nitu Yàlla mën nañoo nekkandoo ci béréb yu bari. Loolu nag fi mu ne dafay mel ni seen këf yu sophistiqué yii day mel ni ñoo ko gën a mën a leeral. Ndax tey fii nga toog di wax, wala nit mën naa ne ci télévision, kenn nit la fi mu toog di wax, li ko jël ci adduna bi kenn xamut nu mu toll. Te moom ci benn jataay la toog, waaye ñu baree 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 bare ñu ngi koy gis te déplacé wut fi mu toog. Waaye nitu Yàlla yi nag ni leen Yàlla may daal du luñ mën a waxtaane ñoom. Waaw, gis nga ku baax ki li ñuy wax nag day naqaree dégg, ndax daanaka sax di su ko xaw a mën a dégg ku du ko yegg foofa, te ki egg ci ban koo dégg it du ko mën a dégtal ka ak déggam aggut foofu. Loolu mooy li ci xaw a doy waar. Xam nga bu ne Kaaba gaak yonent ba ak yëpp yëkkati nañ ko indi Tuba, anna kataballahu tabaraka wa taala anna baytal haram tarfahu malaikatu ila Tuba wa fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu wax ju yéeme la, wax ju dem dayo la. Te boo demee Màkka da ngay làmb Kaaba gi daj ko di, ñu ne la fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd, te nga dégg li mu wax Seex Saxdu Abihi mu ni ba may wër Kaaba gi booba nit ñaa ngi nelaw, atoo fi bu baytillaahi wan naasu niwum. Waaye mu ni loola kat bu yàgg la woon, waaye léegi moom néeg bee ñëw di ma wër. Te ba jamono ba mu naan néeg bay ñëw di ma wër kat, boo demee ca Kaaba ga boo ko xoolee gis ko kat, boo ko làmbee daj ko. Kon ñoom la ñuy wax day jëfe ñu dégg. Kalaamuhum daal isaa dahaaka yaa balit fa qul kama qaala zaki Abdul Wadud kalaama lawliyaai lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Waxi wali daal bu la jaaxalee da ngay xam ni man nit dong laa, di jaam bu doy, di jaam bu xeebu, ñoom nag ñoom la, waaye man moom man ku doyat laa te xeebu. Waaw, loolu sëriñ bi wax ci Masaalik lu am solo la. Seeni wax dafa neexut te dégg te di tukkal adduna, maanaam day jéem koo dégg daf lay sonal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ma saa génn fekk saxaaba yi di werante ci alxuraan, kii naan lii, kii naan lii, kii naan, day mer ba koo ko gis xam ni mer na, ndax day xam ne fii ñu dugg dugg dugguwaay. Boo gisee imaamu Xasaali am na téere yoo xamante ni bi ñu koy móol tam gis moom mbindum loxo mi daf doon tere ñu bari di ko liir, ndax seen xam-xam du ca àgg. Nit dana liir loo xam ne xam-xam du ca àgg. Man ngaa gis nitu Yàlla di jëf loo xamante ni sa xam du ca àgg, sa xel du ca àgg, te moom li muy jëf xam na ko, li muy waxit xam na ko.
Mi ngi ci conscience tranquille am ci li muy def. Te yow loola yow mënoo koo dégg ko nopp, mënoo koo dégg ko, mënoo koo gis ko bët. Mooy tax seeni wax daal bu la jaaxalee, loolu sëriñ boo xam dafa am solo. Loolu Abdul Naar boobu ñu wax Abdul Wadud daal, seeni wax seeni wax la, man man laa, ñoom ñoom la. Waaw, mooy tax nitu Yàlla yi anam gu ne mën nañ koo feeñoo seeni taalibe. Anam gum goo defuwut ni mën nañ caa feeñoo rek, mën nañ caa feeñ te du tee lañ doon ñu doon ko. Waaw, dañuy xees, dañuy ñuul, dañuy doon ndaw, dañuy doon mag, kay soppu, kay dem ba yore melu jigéen, kooku mën naa def loolu lépp. Te yooyu yëpp boo liiree ci téere gaa yu baax yi da nga ko ci fekk. Mas naa liir ci Jawaahirul Maani bi Cheikhina Ahmad Tijaani,